Ana sama gaañi, ana waa Facebook? Asalaamualeykum. Ma nuyu leen ku nekk sa tur ak sa santa. Ma wax leen ne tey Thursday la, and I don't need to tell you guys what happens on Aji's Corner every Thursday, unless there's a good reason for Aji not coming out and sit here. Yeah. So guys, tonight, ku ñoo am muy Antu. Antu nag moom nekk na artiste boo xam ne I think ne ndaw yu bari xam nañ ko fu mu nekk nii. Ndaw yi sax buñ ko xamutee, excuse me, kilifa yu bari xam nañ ko. Let's say Gambia at large. Antu nekk artiste boo xam ne ndeysaan mu jógee biir Gambia, di góorgóorlu, di daan dooleem. Antu nekk nag, naka lañ ko waxatee, artiste yi xale yi daal, artiste yi jamono. Antu duma wax ci moom lu bari because comme man ni ma dee waxee mooy suma show bi is not pour ñu nettali story jàmbur. Na boromam ñëw toog nettali own story, na boromam ñëw toog mu wax ñu hearsay bi, he say bi, she say bi, na leer nañ. Aji bëggul leen demal. Waaw, fii mooy Aji's Corner nag, jox artiste yëpp chance to have to sit down and be themselves. Like, be yourself, be you. Like, let's forget about what society thinks. Let's forget about how society judge you. Let's forget about, like, the rumors that everyone is saying. Let's hear it from the person's mouth and say, "Hey, maa ko def wala defuma ko, wala dañ ma accuse." Waaw. So tey moom, nu mu demee, wax nañ lu bari si Antu, gis nañ lu bari si Antu. Antu nag, Ajee ko indi. Ma ne ko Aji nag moo indi Antu. Mu leer leen nag ne Antu show bi schedule ma ko léegi, dafa tombé nag affaire si jar rek mu fekk waxtu bi, waaye Antu was scheduled to come to the show, mu tombé la am yëpp am, parce que xam naa leen da ngeen a def behind the scene ne Aji's Corner su problème amee rek si la dee ñëw gën a yokk problème bi, fekk loolu lii luy sa problème. Asalaamaaleykum, Antu, welcome to Aji's Corner. Ngee jiya teral naa la, jox naa la plateforme bi. There is no time wasting. We get to the show, dive to the show. Ma may la nga nuyu askan bi, nga waxtaan askan bi, nga nuyoo daal, joxe sa kaddu, then we take it from there.
Greetings, assalamu alaikum, Aji, nuyu naa la, you know, and it's a pleasure, yeah.
Go ahead.
You know, like, this is the first time, yeah.
Yeah.
And yeah, truly grateful.
Thank you very much, Antu. Comme ni ma ko waxee, man dama dee bëgg a mu dee set. I told people ne show bi dañ ko, because if you know, recently there's a little bit controversy regarding you, and I know how the Gambian thinks. They'll be thinking ne, oh, Aji platform bi problème rek, wala su problème amee la day indi artiste boobu, pour ñu xam rek ne man suma artiste yi dama leen dee schedule months before, so dafa tombé te tombé moo dee indi ay gaaf balaa ñuy dem si show bi. Antu, like I said, man suma show amul time, amul waste time, because show bi dama dee, daf dee jar, so daf dee nekk loo xam ne there is detailing, more explanation. It's not one of where you go to the interview, "Oh, Antu, yaa kan, man maa Antu," nga noppi. No, this is going deep, deeper than we all think.
Sure.
So a time amut. Ba pare man maa ngi 9 o'clock. Antu, dañ bëggoon a xam kan mooy Antu. Dégg nañ Antu, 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 Antu. Dama bëgg a xam, askan bi dañ bëgg a xam fan la Antu juddoo, fan la Antu yaroo, fan la Antu demee school. Just jox ma a summary of it ak kuy Antu daal.
Yeah. Okay, man, maa ngi tudd Antu, maa ngi nekk nii, you know, Nte lem Antu di kan feel. Yeah. From
Be comfortable in any language that you want to speak.
From Talinding, you know, foofu laa juddoo, koñ bu tudd Sugayat, you know, foofu laa juddoo, Markunda, you know, and ma dem school, def suma junior school Talinding, you know, graduated fii St. Augustine's, you know, and all I was doing is like football, music, studios, duma dee génn, you know. This is me, this is Antu, you know. Yeah, but truly, I'm grateful, you know. For the first time with Aji, it's a pleasure. Big time.
You know what? Surprisingly, let me tell the general public, every artist is always happy to have an interview with me because they know that they're comfortable with me. Xam nañ.
Correct. Yeah,
Naal man nafa al kan jibe le nga lon ne si kona nga lon ne gémo Nga lon ne Gémo kata ñaame nga lon ne.
Eba cool ne. Eba cool. Sure, sure.
And surprisingly, your dad was my teacher at Talinding Primary because I'm from Talinding. Mr. Jack. Yeah. He's my teacher at Talinding Primary.
Mama mia.
Aha.
Mama mia.
Mama yéen teach la de, Mr. Jatta.
Waaye moom, waaye yal na suuf sedd si kawam, you know.
Yeah, definitely.
Sure.
Nte bota Talinding. I'm from Talinding.
Okay, okay. Man maa ngi doog a xam loolu ni gis loolu.
Yeah, yeah. Your dad was my teacher, yeah.
Sure, sure.
Antu, ntolu lafita le, like, in your career, why is the name Antu given to you? Because
Antu, I was named after my dad. I was named after my dad, my father's father. Yeah, my grandpa. Yeah. So moom moo ma daan ooyee Antu. Antu means the landlord. Yeah, you know, in our language, that's Antu. I don't nekkul nickname, comme ni ko Paa bi rek. Paa bi. Yeah, in my language, Balanta. That's Antu, you know. So everything came up so fast, you know. And as of people like ñu bari ñu ngi foog ne comme maybe xam nga just dafa just def léegi léegi nii rek mu nekk now. Like, to be honest, I was doing this since I was a young, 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 young chap. You know, suma dad sax moom loolu la musa xamee, music la, football moom, like he'll be like, "Yo, yo, you all about this?" Ma ne ko, "Ah, yaa ma ne believer, believer ko bëgg a doon." So that's what I'm doing, you know. Still nekk na fi, nekku fi, man maa ngi si loolu ba léegi, you know, te maa ngi ko fa sant Yàlla, you know. Truly grateful, truly grateful.
May his soul rest in perfect peace.
Amiin, amiin, amiin.
Antu, soo seetloo sa tur bi, Antu, mu ngi am Adi tamit, mu am Sparky. So how did all of that add on to the name?
Yeah, Sparky is the gang.
Okay.
Sparky is like something was sparking, you know, like sparking. It's a gang. They do call me Spark, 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 Spark. Sparky is the gang. Spark is Antu. Antu is Sparky. Sparky is Adi. Adi is Sparky. Badly is a partner. Jean where nobody see. That's my partner. I have a twin brother that nobody could see.
Oh, you are a twin.
Yeah, man, a twin. But my partner, nobody could ever see.
Oh, Wow.
nobody. Sure. Yeah.
Yeah, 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 Antu,
in the art world, in the earth world, in the earth world, we all create different. We all different. You understand what I say? Comme the way we are artists, then ute, understand what I'm saying? Man, I'm an upcoming and I'm still seeing myself as a beginner. You understood? Comme koronto kuti je, man, I understand le.
Yeah.
So I am trying to create for the younger generation, creating for the future. I understand what I'm saying? Bringing up things that will last, things that come, ñu dañ ko remember, dañ ko nekk di remember on songs, you know, the way I move, the way I talk to people. Understand what I'm saying? Comme yëpp fii la. That my twin brother is in here. Is behind there. Bul worry.
But Antu, gis nga, léegi man, yaa ma even confused kan, because to be honest, I've never had anyone speak about you and they're like, "Oh, he's a twin." So now I get the sense of where you're talking.
Yeah.
You're an artist, so it's okay, it's okay. Calm down, guys, calm down. He's an artist. He's working his brain on us. It's okay. And then
Salute, salute. Respect.
You are, I'm happy that you're agreeing that you are an upcoming artist, and we will get to that point. Antu, you as an artist, comme bi nga nekk artist, wax nga fi tuuti ne sa papa footballer ki.
Sure.
Is there any point in your life where kabiri i ye a decide ko n lafita ka ke artist le ti, fo i bota family to le miŋ ye a loŋ ko ali la family ali mu jaloolu le ti, or you're part of people like ancestors or ancestry miŋ ye a loŋ ko jaloolu keta jee le?
Yeah, birth, Birth, from my mom's side, from my father's side.
difficulties le soto? Just the whole family. You can separate it, your mom's side, your dad's side, and any issues i ye muŋ ne soto jee?
Birth, what issues? Birth, like, comme side olu bee kono, comme m baamaa la karoo la, m faamaa la karoo la. Like, we have this, they were good in this arts and they are still doing it. Ñi ñu ngi tëgga balafon, some are playing drums, you understood? Some are on different bands, when this cultural bands in Casamance, Senegal, you understood? So, like, I am not just doing it like dama tëb rek def ko, you understood? It's part of me. I'm like way back, dama toog ne gis gars yi def lu gars yi def, dañ ma si bëgg a engage sax, waaye I cannot play balafon, you know. So play, soo nekkee di play wrong note, I know on any instrument, understand what I'm saying? Like, I got to, you know, go deep in this. Comme bu ma ko doon start di ko def la was a long time. I have one of my this father's brother called Keno Pascal Jatta. Moom yàlla na suuf sedd si kawam, you understand? Comme daf ma naan force, lii ngay def by force, lii laa nga def. I was like, yo, man mënuma def looy def, you know, I have to do me. You understand? Comme I have something that I have a vision, I have something that I'm targeting. You understand what I'm saying? So si loolu laa doon focus, like, si loolu laa doon focus ba tey mu ngi nii, understand what I'm saying? Still comme nekkagut sax, but you know, but te sant Yàlla gaa gis nañ lu ma doon wax, you know, which is good, you know. Sure.
Antu, loolu am na solo trop. Antu, tey dama bëggoon a xam, comme askan bi bëgg a xam, yow as an artist boo xam ne it says ne Antu bi mu commencé music yàgg na, du tey, waaye nit ñi tey lañ ko doog a xam as an upcoming artist. So dañ bëggoon a xam yow as Antu grinding si suuf balaa nga even egg si fii, what were the difficulties ak struggle yoo doon am? Take us back through that journey, please.
Yeah, truly, dama daan am difficulties with the people that I'm living with because they don't understand exactly comme lu ma bëggoon a def. Comme, ok, dama laa wax comme su dee 100 la, 85% bi yëpp du mag du xale, like comme i ka jube nun comme ifi fun la rek, music la, comme fuwolen man fene dañ ko dee ma ko doon dégga loolu. Comme man as a beginner, comme daf ma doon disturb, maa ngi woon, ok, am I doing the right thing? You understood? Nga fi ma nii, like dafa dee kind of distract as a kid, comme yaa ngi start dara nii, comme nga bëgg a def football sax, comme ñu laa woon ne comme loolu yi fi kaf la, du liggéey, du métier. So after comme loolu dafa dee nekk di, ok, yow soo gëmutee sa boppa, danga soo gëmutee sa boppa doo xiif. You understood? Comme man after loolu noonu, from a problem to a problem, I'm used to it. You understood? Man personally, you met me, you don't have a problem. Comme léegi laa ñeme aji ngay wax ni sax ma laa tontu nii, may wax nii, léegi laa am fit bi. Comme man du ma daan wax, understand ma explain nii? Comme lu bëri moo ma change, lu bëri ma change, change ma def ma beneen nit. And loolu dama ko war a nangu ko as like loolu dafa war a am pour nekka, because loolu dama dem ba after ma understand, ok, man kii laa war a understand ma explain nii. Ok, I was so, so, so cool to the extent ma xam ne nii du ma mën a wax nit suma problème. You understood? Okay, I have problems when it comes to recordings. I have to go and pay for recordings. You understood? Nekkoon naa si loxo producer, ma jógee nekkaat si beneen producer. Like man, I've worked with all the two producers. This is Stylist, Stylist Sirifo Janko was the first producer that recorded me. You understood? After bu mu move jógee Talinding, man ma ñëw nekk hardcore Bundung. Yeah. Foofu laa nekk léegi from, imagine, since my age of 8, ah, ba léegi nii, it's 17 years now, ah. Maa ngi liggéey ak benn producer. Yaakamti ma, du ma dee, dama record suma song, daf fi nekk i ati, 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 at. Du génn fekk moom waxut dafa génn. Maa la wax lu dof. Takul naa problème si bëri, dugg naa si problème si bëri. Moom mu ngi fa taxaw, mu ngi ko witness. Ñu ma doon rulal depuis démb, ñu la rulal ba tey. Nangu la, you cannot be with everyone forever. Comme they must come and go. Friendships are not for them. Understand my explain? Waaye comme I faced a lot of things when it comes to comme man suma career, dama face, dama nangu ne dama ko war a face because gis naa ñu ma ko gën a face. Su ma xoolee the likes of ST, xam nga fu ma waxee, the likes of Attack ak ñeneen, am nañ seen story yoo xam ne nii comme man yooyu daju ma ko. That's how life goes. When it comes to recordings, shows, you know, bu ma dooree di play shows was another thing, another thing, boy, comme waaye dama nangu, after ma mujjee nangu ne Gambia la, xam nga fu ma waxee nii, comme it's normal, you know, comme muy cool, but maa si sant Yàlla, jàngee si, bugga tamit comme upcoming ni dem ku mun nekk di ñëw, xamal ne ko face, but there are ways of doing things tamit, xam nga fu ma waxee nii. Waaye sant Yàlla tamit, but I faced a lot of things when it comes to recordings. Da ngaa ñëw record sa song bi nga pare, understand ma explain nii, du génn, bro. Du génn. Su waree génn tamit, dafa war a nekk song boo xam ne dafa jar. Understand ma explain nii? Maa ak yow suma gars yi, suma TV, man maa fu ne song baa ngi nii sax, ñu ma non, du génn. Producer bi ne du génn, du génn. Am na yeneen song soo leen dégluwee sax, aji su ma leen ne comme bii maa ngi ko recordoon i 3, 4 years back, ñu war a boole si project bi ñëw nii. Danga ma ne non, bro, lii dafa waroon a génn bu yàgga, boy, lii should be out there, boy. Those songs are crazy than the songs that I've already released. Ñoom foire yi nii, non, du yooyu. Yeah, but truly, comme lu ñu ko may mooy dañ dee déglu wante. 17 years nekkul 17 days, sister. Billahi wallahi. Waaye sant Yàlla, comme jëlee naa si lu bëri i feebar, you know, accuse na ma si lu bëri, you know, si lu bëri, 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 bëri. Waaye after, comme xam nga soo nekkee sa dëgg rek, Yàlla fu mu jàppale la, you know. Yeah, te over sant Yàlla, man si over sant Yàlla. And thanks for the question, yeah. Thanks, yeah.
Antu, fii Aji's Corner, fii daf dee saf. Yoo xam nga fii
Sure, sure.
Antu, regarding i la career, people were just saying, I had a lot of people saying it, Antu dafa jékki-jékki rek pop up rek, mu pop. But like I said, comme da nga jékki-jékki rek woy rek, benn woy rek nga spark si industry bi.
pop, pop, pop. Nga ne dafa Oh.
So yes. So a lot of people have this concept ne Antu dafa woy benn woy rek mu make ko. So this is why on my questions, I had to see ne question si bu mu ñëwee ne laajal lii Antu, because daf dee baax pour yéen mi dee toog fii ngeen expliquer leen nit yi ne ni nga ko fogee du noonu. So moo tax ma laaj la question boobu noonu. So Antu, si sa career bi, songs yooyu noonu nga doon woy di ko denca oo di génnee dara du dee baax. How were you dealing with the finance? Because me sitting here having to manage an artist, I know ne music is expensive, from the beat, from everything, from the producers, from nga mix video bi, everything daf dee expensive. So financially, were you getting any support or dafa am ku la fa nekkaloon?
There no support. There no support from no family member, no friend out there. Understand what's being? Man, I have to wake up from, I'm already done school, nekk studios, my producer. But as I told you, I only work with two producers, this is Stylist, you know, and Logic Pro, Hardcore, and which now I'm a hardcore product. Yeah, not even now, comme I'm a hardcore product because he built me up, you know, comme yu bëri yooyu gis sax, comme I don't just do it like that. Xam nga fu ma waxee nii, comme it has to come from him, bro. You know what? Yeah, okay, these are the type of songs that we're gonna release. These are the moves that we're gonna take. Month bii nii wala 2 months yi nii, comme you have to stick to this. Understand what I mean? Because the direction bi ni la nekk di lead lo ngay def. Management level bi right now nii, right now la am, comme mun naa ma am management team bu correct. Understand what I mean? But naa la wax dara, yeah. Comme, okay, I should have been stubborn, ma ne, okay, song bi neex na, dafa génn, dafa génn. I'm working with a producer, comme nu neex na ñu release songs. Maa ngi amee sama producer, sama brother, for 17 years ñu ngi liggéey pour build lii mu taxaw. Understand lu ma explain nii? Because man sama mindset bi is like, bul worry about loo xam ne dunduloo ko. That's how I am. Understand what I explain nii? Ok, gis naa fi ñu sofa, ñu fuwaarolu mu be siyaariŋ siloo kaŋ, siloolu kaŋ, sira daani laal. Gis naa fi ñoo xam ne dañ, through their education, dañ need help. Te ñu over, seen bopp yaa ngi baax, i xale leen. Dañ dee dem ba place boobu dañ dee càng. Nit wala naa jàppale duñ ko def. Those songs are coming. Understand lu ma explain nii? Ñooñu dañoo toon nga dem Sénégal bi fekk leen foofu ñu ko fee step. Because after dañ dee, nga ma du góor jigéen. Ah boy, kii dafa musoon a baax boy. Boo ko naaw moom school. Lan moo yeba bi? Lan moo ko gisuloo ko mu ngi toog si office wala mu ngi write wala nekk docteur wala leneen ak leneen. Lu bëri, lu bëri si nekk. We are not talking about that. Ñun artiste lu ñu nekk di wéy mooy about party la, about Dubai, te musuloo dem Dubai, about Benson Bima, amuloo Benson Bima. Man awma Benson Bima, seekul sax awma ko. Understand what I mean? I prefer ma talk about this Duma Silo. Lan moo tax ñu di jógee Gambia ci yëpp, journey bi. I have to talk about those things. Am na suñu brothers yoo xam ne ñu ngi fi, ñu laa gëm leen ñoom semestre leen, waaye ñu ngi baax, ñu ngi baax Libya wala Syria wala anywhere. Ñu fa nekk agent, nekkuñ ci liggéey de, waaye ñu ngi gëmloo suñu famille yi ne comme ñu ngi liggéey. Ñooñu ñu ngi jël suñu brother fii leen wax, "Hey, ñëwal fii nii, maa ngi laa mun a hook up nga liggéey si benn company." Te koy guddee génnee fii nii, mun ta tukki, train ba sona, waaye mu ngi am belief bi ne yow soo ko fa yóbbee, lu ñu ko fay moo gën a baax, nga ñëw yóbbu ko rek mu cross journey Mali bi rek, border Mali bi rek, ñu téye ko. Nga run business bi, nga make xaalis si kaw, si bakkene nit. Kooku noonu soo ko joxee naare noonu, he or she might lose his life because su dee mën nañ koo fayal baxa boobu noonu. And yow, comme loolu mu ngi happen fi, mu ngi bëri koto ñu ko nekk def. And I have two to three songs yu nekk ñëw, yu war a wax about this journey. Lan moo tax ñuy jógee fii téye journey bi? Déglu Duma Silo bu baax. Boobu chapter one la. Dama amaat beneen book, amaat beneen book. This is how I wanna create. I wanna talk about what's happening. I wanna give people the real vibe. That's Antu. You understood? Waaye comme when it comes to, duma la offend, when it comes to man suma music, so expect ma la well about Chepe wala about, nah, nah, not léegi.
Antu.
Suma si tolluwee naa ko def.
Antu, léegi balaa ngaa dem, man dama bëgg a artiste yi di ma dee woyal. Man balaa ngaa dem nag, nga doo woyal Cepe. Man nag tey nag danga maa jox lu spécial, balaa maa dem di ma woyal, parce que artiste bu fi ñëw balaa ngaa dem danga dee woyal. So dama bëgg nga woy tey, nga woy, nga fa wax fu Aji's Corner.
Waaw, nañ egg si loolu, nañ egg si loolu.
Nañ egg si boobu noonu.
Aywa.
Antu, li nga wax am na solo torop. Antu, si sa music bi, dañ bugg a xam ndax yow, a lot of people said Antu is a smart kid. Antu is very intelligent. A lot of people say Antu moo dee binda songs ami, and it wowed a lot of people to say that no, kii songs ami nuñ dee baaxee, nu melody bi dee neexee, is he really the one that sits down and write his songs? Are you the one that normally writes your song, or daf dee nekk someone else?
Sure, sure, sure. Ever since man dama baax si loolu noonu, I do listen, te dama binda. You understand? Dama bindal suma boppa, dama, like, I'm this curious guy. Su ma dégluwee beat boo xam ne sax nekkul comme suñ standard, sax nekkul Gambian standard, kenn du ko comme Gambian artist bi doo déglu ko ko wéy. Man dama dem download i Zouk, Zouk, xam nga Zouk? Dem download i ñoom Funana. Ah, Ma jël ko di si teg i dancehall flow, soose, Wolof, you understood, English, comme may compete suma bopp, comme di xaka fu ma just suma bopp problème pressures, comme dana nekk si benn beat bi, i 2 weeks, 3 weeks, si benn beat bi bala ma si pare. Te lu ma soxla si beat dama koo génnee. Ma xam ndax suñu recreate beat, dañ koo change, def ko beneen jaana, waaye man I have to do something on this beat. Su ma ko feel man, that's how I create and I write songs for myself ever since mu xamee sama bopp, ever since. And nekku ne tam lu ma bind tamit baax na rek baax na, non, daf dee aga stage boo xam ne nii producer bi has to do his work. Understand? Daf dee aga place boo xam ne sometimes su necessary management dañu involve. Ok boy, déglu nañ song boy, foog nañ fii ak fii ak fii, wala bii na xaaragum, nañ def lii ak lii ak lii ak lii. Waaye du nekkul ne Antu moo ne waaw rek moo nekk na. But when it comes to comme songs yi bindal leen koy moom, loolu like it's my work. That's si loolu laay nekk, du ma leen nelaw 24/7. Yeah, sure.
Antu, li nga wax am na solo trop, and this brings me back to a rumor question. Antu, rumor has it ne when Antu was bi nga start music, the new Antu in the industry, the younger Antu used to compare himself a lot with Maha the Hammer. Rumor has it ne bi nga ñëwee si industry bi, Maha nga doon gangalante ne yow yaa mun Maha, yow yaa daaxa Maha woy, like you see Maha as a competitor. And of recent gis nañ ne drop nga song with Maha. So what do you have to say regarding that rumor?
Competing myself with Maha?
Waaw. Competing ak Maha, comme da nga gis Maha as a competitor bi nga ñëwee es.
Loolu I'm used to that. I'm used to those rumors tamit, comme maa ngi doog a dégg bu wax bi nag. Soo baaxee recently, soo baaxee recently, ñu ngi photogrid la xaw ma TikTok ak attaque mu andi i wax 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 ba mu egsi fu ma nekka, du ma dee déglu.
Man suma gaay de
I move on because xam naa loolu ban njëriñ lu ma njëriñ sax a brother, Gambian brother ku ma dëkkal, ma gis num sonee si music. I know Maha than anybody, anybody, bro, anybody. Yeah, Maha si boppam sax right now su dee mu ngi seetaan, xam naa mu ngi tas. You understood? Yeah, Antu always compete himself when it comes to music. My music has no competition. And ñu doon def loolu noonu TikTok yooyu noonu, Antu Attack, Antu ST. Come on, man. Man suma proud day suma bopp, suma guy, ma ne maa compete guy, then I must be the most selfish artist, yeah. You understand? Because after knowing their struggles and ak dëkk bi nu mu méttee, come on, ku nekk ak yoonam la. I cannot be Maha, I cannot be Maha, I can never be Maha, I can never be ST, Attack or any other artist. You understood? Foog ñu nangulante. So competing them, su doon maa ngi compete guy, boy, foofu la moo em. Su compete boobu la moo em, du ma si am dara. So it makes no sense to me to be competing any artist. Even xoolal Gambia artist bu ñu gën a underrated, ku ñu gën a ndawlu, mun naa play suma show, mun naa man mun naa am song ak No, xaaral, to be honest with you, mun naa am song ak artist bu gaay gën a underrated ak ku gaay gën a ndawlu, man mun naa am song ak moom, te mun na maa invest show ma dem te du ma ko charge dara.
Oh, bless. Oh, wow.
Yeah, comme dama laa wax what's in me in a real life. I've done things in Talinding, jëluma fa fu ma dëkk, suma own hometown, jëluma fa dara lu dul disrespect. Every show bu ma dem, damaa ñibbi ak problème, te problème yóbbu ma. Su doon problème la, boy, ma toog kër moo gën, boy. Boy, sant Yàlla, am used to it. Soo gisee ma dem ba sis ba aga si respect ko bi bëri su ma diggante ak Yàlla. Xoolal, suma yaay jigéen la. I don't, man du ma dee violate nit noonu, waaye dañ ma puus bi ma sis ba si wall bi ma sis. I cannot, mënu maa dugg si wall bi, mënu maa ñaay. Understand what's ready?
Mun na penetrate, yeah.
I have to look, I have to bounce back and fight. And there are songs, it's the art world. There are songs that gonna fight for you. There are songs that gonna defend you as an artist. You must have songs that will speak for you. Te soo ko def, doo ko defal pour yow sa bopp, da nga ko defal pour thousands of those kids, talented kids that are coming up. Ñu nekk di face loo nekk di face wala lu ko raw. Ñooñu tamit songs yooyu daf leen naa xam nga fu ma waxee nii. This is how it works. But I am not doing, suma diggante ak Yàlla, I'm not doing any artist bu foog ne maa ñëw pour compete la. Then come on, yaa ngi maa judge, because man, I have a different mindset. Lu ma nekk di du pour man kenn. Su dee pour man kenn la, ma fame si music, fame la, fame la, wala ma ñëw si yabaate si wala réew si ni am si attitude, damaa bàyyi tey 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 tey. Ah boy, aji neexut, boy, aji boy, ma nga toog nu mu réewee. That's not good.
But we will definitely come to that.
That's not good. Waaye wala dama ko accept because of Antu la rek. They might say anything. War nañ ko fi ST ba soona, war nañ ko fi Attack ba soona, keneen ak keneen muy cool. Dañ dee deewuñ. Man, why will I compete Maha? No, come on.
Maha is Maha. Maha lu mun, lu ko Yàlla jox, loolu la ko Yàlla jox. Man loolu nekku si man. Loolu Yàlla moom la ko jox. Man nangu naa ko, nangul ma ko. Ma wala su ma ko nangulu de, man la moo disturb. Ban sense la make? Why should I compete Maha? Why should I compete SD? SD daf ma fi romb ak Ferrari bu yellow de, ma ne hay, bo xanaa ko lu ma boy, what the fuck? Hey, no. Loolu SD la, loolu la ko Yàlla may. Na dafa war a romb sa ma celebrate. Ma celebrate ko, xoolal, suma brother make na ko benn romb. Wow, that's how, comme loolu la nit war a mel. Compete. Ngeen baala ma nag fans yi nag, whosoever is having that mindset ne Antu dafa ñëw, gis na artist back sax mu romb ko sax mu ne daf koo jaay speed. Hey, Antu doo, duma compete, man duma dee compete suma brother. Duma musa ko amantaran kono. O mantaran kono, anan taran kono, because Ala yenke mo siya mun dilen. Nte buka moo la feŋo je rek. Comme ŋa feel ko ma soto ŋa grudge, ma fo ko music o faŋ kono boy. A maŋ ko moo ti sifaari. Yeah, man. Listen to my songs very, comme bàyyi leen xel lu nekk di ñëw sax, ngeen a xam Antu bu baax. But dama leen ko nangu right now ni ngeen wax anything. I've read all the comments, all the comments that people are recently lu nekk di wax yëpp. But Yàlla xam na ne comme nekku si man, moo tax disturb ma. Loolu abu man kente di. No.
Antu, loolu moo tax show yu mel nii mu dee baax si industry bi, because I just feel ne yéen, regardless of loo wax si sa song, 3 minutes la, 2 minutes, 4 minutes, it can't be longer than that. So da nga gis ne da nga communicate, but tamit mënuloo dem sa platform as an artist nga taal live di explain to the people. So it is our job, ñun mi nga xam ne ñooy talk show host yi ak ñi nga xam ne ñooy journalist, to ñu indi la. Again, this is where people call me a journalist and I'm like, I'm not, I'm a talk show host. Ñu indi leen ñu waxtaan ak yéen, because tey soo ko gisee am na koo xam ne, excuse me, si suma management team bi, mu ngi binda si suuf ne ma, "I am happy with the way you communicating today, Antu." So da nga gis ne ñun ñoom leen mun a oo yéen ñu teg leen ne la Antu tey lii ak lii ak lii, parce que question bu ma la laaj sax nga ne musuloo koo dégga, waaye lu nit ñi di wax la mu war a éega tey si yow, because ñun ñoo leen fi war a teg te ñoo dee dégga askan bi. Te ñun suma soo people go and look for these things, then ñu indi ko, ñu jox ma ko, man ma laaj la. Antu, sa woy bi nga xam ne moom nga woy ba nga xam ne saaga nga si, mu nekk one of your popular songs and song boo xam ne it sold you as an artist. Thank you very much, Sidi Sedu. Mu sold la as an artist. Bi nga doon toog di binda woy boobu noonu, did you think twice about the lyrics ne, oh, okay, you know what, it wouldn't make someone else happy, or kilifa yi nuñ ko gisee, or people will feel ne yow, you are not a role model, you are a bad influence in society, but again, the song sells you, like, and naka nga dee def ba mun a blatantly perform that song on stage and like?
Yeah, you know, as I was telling you, yeah, sorry, as I was telling you, yeah, I don't just jump and say anything. Gis nga, after, soo bàyyi xel, hardly nga gis ma communicate ak nit on phone. You know, comme I am not even using WhatsApp anymore. You understood? All my social media platforms dama ko joxe. I kept myself like, okay, I have to work. Nekk si media bi sax, like, does it make me to be a star or does it make me to be an artist? You understood? I swear to Lord, yeah, that song, Ayabori, su doon comme pour disrespect la, daf doon génn bu yàgga. Su dee pour uti hype la, daf doon génn bu yàgga. I'm telling you this, yeah. Song bi balaa moo génn, bu ma ko recordé, balaa moo génn, dafa andi wax bu bëri si biir studio bi sax. But and that si spot boobu noonu, maa ngi jóge woon suma feebar bi. Soo xoolee si interview si bëri, maa ngi ko explain. Jógee si suma sickness bi, ma drop Profile, ma drop Baba, mooy suma songi daat bi, ma drop Buaya, ma drop Respecto. Yeah, ma drop Respecto bi. Time boobu maa ngi sis aw comme from the Profile, maa ngi sisoon, like, I have to even clear my suma entire management team bi laa tas. I wanted to be independent. Ma ñëw si studio bi back, talk to my brother. Ma ne ko, like, I am not gonna take lu ma doon jël, du ma ko jëlaat. Jógee naa si ma ñëwee, people ñu nekk suma boor ak koto yoo xam ne ma ko woon ma, this is personal, ah. It's personal, yeah. Ñu ma foogoon nañ maa wax ne, ok, naka yaram bi, How are you recovering and thing? Comme through humanity. Fo naa lu ma fa war a nekk. Yeah, Aji?
Yeah.
Xam nga lu ma doon wax? Moytul sa xarit yi. Waxoon nañ la ko. Yow ñu naan sa producer bi sax, comme mu ne bu dañ ko fa boole am pour boole. Dooma la. Sa manager bi kële, sa ñii nii, moytul ma ñi ñoo la, dañ laa di. Come on, you're not helping me. Wax ma diw sa.
And Gambia, comme li ma wax rek, Antu Gambia la nekka, foo leen mun di seetaan yi ngeen understand rek ne at least the network bi mu ngi baaxoon. What lii laa dee wax suma suuf bi fam nar a neexee rek si la cat dee duga. Cat la, bu leen worry, calm leen down, calm leen, naan leen, naan leen tuuti ngeen calm down, ah.
I'm a different guy. I'm a different guy here. Doo dee ñëw si, you don't just work, work and come. Nga ñëw si Antu seetaan rek nga ne ko ne, ok, boy am sa boy bi lii, wala nga ñëw sax nga maa yaaxal sa own guy sax. I have to tell you the truth. Loolu suma diggante ak Yàlla la. Yàlla moo ñu ëpp yërmande ñun yëpp. Waaye comme sa diggante ak nit yi, be very careful, yeah. It's even written in the Holy Book. You understood? Respect ko. Déglu ko from the intro. Although saaga naa raw bi, they will not like the raw part of it. Respect ko si industry bi. Yow, you've seen your brothers and your sisters in sa biir kër ak seen Bluetooth speaker, ñu ngi play Alkaline. I have a penis for your vagina, ho. Think of it, think of that. And ñun julit leen. We have good Christians. A good Christian will not listen to the song. I have a penis for your vagina. Kata mu ne la, your pussy clean. Come on. Sit. Paa yaa ngi toog ñu ko déglu. Because of ndo yaa ngi romb seen Bluetooth speaker yi. Nobody will say shit. Sooy wax, soo ma wax respect bu na daw as a brother. Xoolee ma comme sa raka boo bokkal ndey ak baay. Jàppale ma. Soo ma advice, tiba ko sa xol bi nga wax ma ko. Su ma naxari sax, damaa nangu, dama xam ne, hey, diw sangam wax dëgg la ma wax. Man du ma nit bu dee mere ni si kaw si dëgg de. Suma those brothers dañ ma def comme gis nga tan, comme soo reyee muus bu ndaw si dee nii si jos nga tan ñu ko dee wëree noonu di fly di karankara. Man wooti noonu la doon ñëw suma bopp nii. I was distracted, Aji. Nobody was there for me. Nobody. Su ma nekkee studio bi, I'm with my brother. When I bounce home, I'm alone. Fansu for anywhere there, dama la salute here. He step up. Mooy manager bi tey. Man doy daat la.
Yeah, he
Suma student daat la. He step up. Mu ne ma, raka, xam nga lan la? Man du ma la xoolee noonu. Let me play my part. Ñëw sax pour nekk manager. Moom expect dafa nekk manager tey mu nekk, waaye laaj ko. Bu ma doon bind song bi, bu ma doon record, dama doon jooy. I was shedding tears to record the song. How it started. Boy, mënoo ma jaay dof, bàyyi kenn moomut ma piko ni la ko file. Jutunne yale campaign. Do me things live life, man, I hope you are seeing it. Man, I've been done on the earth for fun. Nothing's for me at a big responsibilities. In the earth and work asking about system fucked up, can't do none, we manage it. Most people don't want see we victory. Man know the quote, sweat hard set a history. And none of them bumbo wall cannot teach we just do what's right and then ignore the criticism. My music and my go respect him. Think of it. Man, comme hardly léegi sooy sax pour nga dégg ma bëgg ko play, ma ko dee ba play.
Waa Antu, xaaral.
I cut it out.
Antu, xaaral.
The thing is, like, I have to make this clear. I have to make this clear, Aji.
Antu, may ma rek, dama la bëgg a ñaan dara. Delloo ma back to Alkaline, lu mu dee wax. Alkaline lan la dee wax? Delloo ma foofu rek, den nga continue.
I have a penis for your vagina. Hey! No, stop, bro. We should not play that. We should not play that in streets. We should not even allow those type of songs to be played suñu kër yi. Ndoo dafa war a play mu nga xam ne xamul ko sax, xamul lu mu wéy sax. Ko fal bul nga wax son, bul déglu lii. Am nañ fi Jaliba, am nañ fi SD. SD lu moo wéy moo gën a make sense man si man than any other artist Jamaica yi nii. Xamuloo loolu noonu. La moo tax play loo SD, la moo tax ndoo play ko baaloo suñu koñ yi. Soo play ñu ne, hey, yéen da ngeen ko la maa déglu bi nga booyo. Dégg nga loolu rek. Ndaw lu suñu jël outside def leen yàlla. Loolu moo war a jeex Gambia. It has to stop. Man SD su am dama jël ma fayal ko, ma fayal ticket, ma dem seetaan ko, even po ma sax damaa dem. Dara the same thing, Dara the same thing, Banga, Uche, Attack, anybody. Waaye man du ma, hey, su dee ma fen, Yàlla moom ma tiim. Yeah, may cool. Waaye ma laa wax comme I was truly, waaye tam nga after loolu yëpp, bu ma génnee si Respect ko bi, drop naa songs, drop naa Foireya. I have to speak for my people, Foirol. Ma jóge si Foireya bi, ma wax about Duma Silo. And I have crazy songs yoo xam ne ni ñu ngi ñëw. Songs yoo xam ne de ñoo gën a doof comme yoo déglu nii, Aji. Maa laa wax comme lu ma, maa laa wax lu ma xam. Those songs are prepared.
And nekkul Antu mooy decide. I have people, my brothers, my producer, my manager. Ñaari ñooy taxaw ñu ne ma Antu lii la, ma def ko, ma def ko. Te xam naa ñooñu dañ over positive, ñu dugal ma si shit. That will never happen. Logic, big up yourself. Fans, big up yourself. Tasha, push.
Antu, li nga wax am na solo trop. This is what I like. Man, I like to sit here. Antu, I was supposed to bring you to my show since last year. And Suma show bi, I was supposed to bring you here for an interview last year.
In where?
Dama bëgga, I like when people say something loo xam ne man second naa ko, comme xam naa si dara, ma second on that. Last year, dañ ma jox sa number pour ma call la, ma call number bi ba sonna the whole of last year.
Bàyyi loolu de.
Aw ma la. Yeah. Moo tax bi nga wax ni comme sa number bi WhatsApp nii ne, so I struggle to get to you. And ki ma jox sa number bi is a Gambian artist boo xam ne daf la bugga ba nga xam ne waaw, mu send ma sa song, send ma sa number. I'm not gonna sit here and lie and pretend. Bi ma déglu sa song bi, Respect bi, da nga saaga rek, I'm like, nah, like kuma saaga. But again, yaa ngi wax ñu dee déglu Alkaline. I don't listen to Alkaline. But when I heard Budindey bi, I'm just gonna be frank. When I heard Budindey bi, I'm like, nah, I don't like, it was like, musuma koo dégga tamit blatantly. So I was like, nekkul ne loolu moo tax invite ma la, but then boromam nekk di suma artiste la, indi ko, kii dama ko like, I was like, then ñu xuloo, ñu xuloo xuloo bu saf. Waaw, ñu xuloo xuloo bu saf. And I'm not gonna lie, this is no other artist but my own artist, man, ku ma manage. Ñu xuloo ba mu saf. So ma ne ko, I don't know what is it about
What's the name of the artist?
Ñaasi moo ma send sa number.
Waaye gis yaay, xoolal, xoolal, xoolal rek.
Xuloo.
Ñaasi, su ma la woowee suma phone bi, am na phone ko noonu, su ma la woowee ne comme there are these two of his songs. Suma any phone, suma any phone ma use, song yooyu dafa dee nekk ba léegi.
Yeah, to be honest, moving forward.
And I'm gonna tell you, gis nga lu Yàlla def.
Yeah. Yeah, su la ma doon, no, kii danga ko invite, kii dafa baax, kii dafa lii, man am a fan. So afterwards, ma ne, okay, you know what, ñu nekk battle here and there. Suma niece soxna mu jógee Gambia, suma niece mu nekk Gambia, mu ne ma, no, dangaa indi Antu sa show bu nekka daf dee dem. Sa show bu nekk man fan, gis nga kii sa fans club bi la bokka. She kept saying, Antu dafa ñëw, Antu dafa ñëw. And later I was like, you know what, let me look into this guy more. After si laa commencé, after am na ku ma call, sama ne ko ne xale bu góor bi Antu dama ko dee call ba sonn du dee jël. The second time, funny enough, laaj ma ku ma jox sa number, Mahadi Hama.
Okay.
Maha. Yeah. So which means that you
And we always together. Maha mu ngi si studio, si studio lañ nekk di. Comme time to time rek dañ nekk together, you know. We are even cooking some things. So you're good. You're good, yeah.
So definitely you have Gambian artists yoo xam ne ñoom seen boppa, they saw potentials on, like, in you, and they said, you know what, ñu ngee dem fii, kii dafa war a dem. And to be honest, even before maa ñëw, suma artist bi dafa génna, dafa dem jële photo shoot, dafa am pour daw. Mu ne maa ngee daw, Antu laay dem seetaan. Which is really good.
Big up, big up, big up. Anyway,
yeah, definitely. Antu, yow having to be an artist boo xam ne song boobu noonu ñëw na. Man laa la wax, man, to be honest, I'm not gonna sit here and lie, I haven't still listened to that song to the end of the song. But some remix su ko gaay dee woy comme xale yi nii, I get happy because they love it. Ñoom, yeah, truth, yeah, Bamadi, you know me, I just speak my truth. They love it. And dina am ñoo xam ne si askan bi tey, they will relate with me ne, oh, okay, man tamit dégloo nguma ko because I was telling someone koo xam ne keneen la, suma xarit, ma ne ko, ay, am Antu la am, mu ne man, ay, boy boobu noonu ku dee saaga. So you see how someone else would see the song. But again, we all have different feelings towards something. So Antu, yaa ngi doon explain about comme soo dee song bi, bi nga ko woy, xam nga yaa ngi dugg studios, you were teary, you were emotional and everything. Yow naka nga dee feel intense, because gis nañ ne Antu su nekkee on stage, emotions always come over you. Dañ dee gis ne the whole thing.
There's a different part, there's a different ways of seeing things, understand?
Yeah. And we all have different perspectives.
And as a human being, understand, you have to accept and you have to allow the people, yeah, to speak up their minds. You have to allow them at times to even react.
Yeah, yeah.
Understood? But man, like uma, like, duma la fen, like uma comme pour toog comme may wax sax on interviews wala comme nit di ma fekk si waxtaan sax, may bugg a wax suma boppa. I don't do that that much, you know.
Sorry, guys.
I prefer maybe man ñu nga ma play la Bluetooth speakers, may freestyle sax am fun than be talking, understand what I'm saying? So ma fekkee may wax rek, xamal ne maag suma gars yi la, and they have to know about me because xamante bay tax ñu mun a liggéey.
You understand? See, when it comes to that song, soo gisee ma laal party Alkaline ak ñoom Popcaan, ñoom Vybz No, soo gisee ma ko sax.
No, it really makes sense.
Okay. Is it respect? Ndax respect la? Sa raka wala sa doom.
Excuse me. Antu, sorry, yaa ngi mute. Génneel mute bi foofu si speaker bi. Laala speaker bi rek. Mu ngi mute, yeah. Someone na la jàppale foofu noonu. Fan su fekkee yaa ngi foofu, yeah, laal ko, mu ngi mute. There's a speaker si suuf foofu noonu, di nga ko gis. No, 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 no. Speaker bi mu ngi mute ba tey, maa ngi koo gis sa side. Sorry, guys. Yeah, soo laalee speaker bi, there's a speaker right in front of you. Soo ko laalee rek daf koo génne. Ba ma di ci lal dafa mute, dafa mistake. Xam naa lifin bi la, network bi la. Sorry, hold on, guys. Let me take him out and bring him back. Ma fix ko. Hold on, sorry. Guys, Fansu, mun nga send out a request, then ma accept ko because dafa mute. So guys, comme li ma doon wax rek, this is the hot seat, which also happens every Thursday. Dañ fi dee am a new artist. And next week we have Malls. Yeah. And guess what? Who also contacted me to bring Malls? His uncle, his own uncle is a big fan of Aji's Corner, and he contacted me and said, "Aji, I want you to bring my nephew to your platform." And this is where people will even think that, oh, artist bi Aji moo ko indi or something. No, sometimes I sit down, a family member that loves and would support their family member regardless, or an artist, da nga gis ne Gambian artist seen bopp sax ñoo ma dee wax ne indil kii, which is really important. And I would say shout out to Malls uncle Ansu Nyasi, a big fan of thingy, Aji's Corner, war maa jox Malls nephew yam, daf ma message personally, tap ma also to say bring my nephew. Nu mu tudda, guys, naka lañ ko waxatee, guys yi ñu ngi ma doon send out a request, but I can't see them. Su ma leen gisoon ma mun leen a indi, because right now a lot of people are watching, so mënatuma gis guys si comment si lii bi. Fansu, soo fa nekkee, please send out a request, please, ma jël la. Yeah, they coming back. It's not thing. Hold on. Fansu, génnal live bi nga dugaat si live bi, close ko nga génna dugaat. Ma càng fa. Fansu, da nga génna live bi nga close page bi, da nga génna si page bi, close app bi ba pare nga ñëwaat nga send request. Man su ma la gisee naa la jël. I love you both. Oh, Chair, thank you. Okay, hold on. Yeah, guy, ngeen ñëwaat, sorry. Antu, welcome back. Sorry about that, the reception.
Sorry for that, but ndaxam yaa ngi gis.
Yeah, I get it.
Surprise loo sax, yaa ngi ma war a am pour won ma fu ñoo fu mute bi nekk, boy.
Technology, it's okay.
I don't know. Xoolal, comme yaa ngi baax. After ñu ma boo noonu.
Yeah, Antu, suma next question bi moo nekk comme dañ dee wax ne Antu su waree perform, dang dee feel emotional, dang dee feel tense on stage. So why is it ne every time you are on stage, you feel like that? And don't you think ne it's something that you or your management really, really need to work on at this point?
Emotions, the joy wala the joy, right?
like Emotion bi being tense, like, kuy ñëw, koy kana kel, wale ko di bale kel.
Loolu si wo ka ke so aka ke every show la, right?
Many of your Shows.
Okay, one. Okay, one. Not ne, it's not that comme I've been controlled or I've been told to do that or I intend to do it, comme did it, comme dam ko dee def comme habit la wala dam ko dee bëgg a baaxoo wala no, you understand? Antu booy fekka personally nga toog di wax waxtaan ak moom. And the Antu
And sorry to say, Antu, I like the fact that use not the right word habit, because people tend to frame you to be a habit of yours.
Yeah. Thank you very much. Thank you very much. Comme, it was never like that. Understand? Comme, sometimes on stage, you know, like, by music dafa garaaw de. Waxuma la ku ko def pour uti si noise si ceebe yi wala noise si comme hype bi nii. Nah, I'm telling you this. Comme, There's a song of mine which is coming. It's a dancehall song. You know, dama ko hold agum because of it's crazy. Yeah. Soo ko dégluwee yow, you will not see the Antu that you expect. Soo ko dégluwee yow, doo ko dégga. But I'm saying things on the song. Ñu bëri dañ ko téye di ko caaxaane, but they don't know what I mean. Anything that I mention on the song, real fact la, lu nekk di happen la. Man maa ngi ko dunda. You understood? I see things that some of my guys don't see. Su ma nekkee yow together sax doo ko cappa. Loolu may Yàlla la, yeah. Te duma ko dee bàkkoo. You understood? Sometimes su ma joxee mic, abone su ma joxee mic nii, even si crowd bu ndaw la sax, I change automatically. Du dee nekkaat man. And I'm not saying it proudly, comme di ko bàkkoo, yeah. You understood? There was a time bu suma dad just gaañuwee, so ma doon door suma tour bi, so up bi. There was a time daf dee àgga to the extent boo xam ne nii, he told me a lot of things yoo xam ne daf dee mel ni comme, ok, def naa benn fuckery léegi nii, comme, why should I do this? Dama nekk di blame suma bopp, maa ngi dem, ñu ngi dem sax ñëpp ci de, maa ngi nekk di blame suma bopp, why should I do that? Lan moo tax ma def loolu? Daf ma woon a bàyyi lii. So daf ma dem na di stop pour ay 2, 3 days, maa ngi xat, maa ngi xat si loolu. Ok, pour man mu maa capa, fu mu nekk mu maa capa. So du ma dee comfortable, I change automatically. Comme su ma téyee mic, su ma freestyle sax wala beat sax, da nga dee feel ne, ok, kii nekkul di génnee voice am bu ma xam. Da nga feel ne, ok, something is going on, ah. Suma boy, I have this promoter in my team called Sparta, Ismaila Touré, Madi, yeah. Moom instant daf dee hard sometimes, but duma ko mën a wax exactly lu nekk di happen. You understood? Naa ko mën a explain, ok, lii ak lii moo nekk di happen, waaye comme duma ko mën a wax exactly lu nekk di happen. But what I do feel sometimes, yeah, it's a different story. Comme it has nothing to do at baaku wala matured wala munta, xam nga fu ma waxee nii, daf dee overreact nay. Come on, so ma xamutee rek ngay wax loolu noonu. You understood? But I accept for now, dafa jaxasoo. You understood? And I am not, boy, suma career su emoon fii tey tey nii sax, dama sant Yàlla. Xam nga la moo tax? Muñal na ma lu bëri, may na ma lu bëri loo xam ne may ko, comme may ko ñeneen. Xam nga fu ma ne, am na lu mu jox ñeneen yoo xam ne nii joxul ma ko, waaye man tam am na lu ma jox loo xam ne nii dama ko war a sant, is a must. You understood? I should not be ungrateful. To be honest with you, ah, duma la offend. Antu su téyee mic is a different person. Comme sometimes with the way things go, moo tax may war a expliquer di wax. Aw ma time bi. Man, I love music. I love, comme soo gisee ma stress sometimes, suma DJ sama anu si ko am rek, xamal dafa kot bugga maa wax loo, du ma bugga wax. Suma concert, foire concert bi, def na fa ay mistakes yu bëri. Suma DJ bi, King Joe, big up, yeah. Luñ rehearse ak lu mu def si kaw stage bi was different. Foofu la suma temper bi jógee. I was like, yow, toog naa si interviews, bro. Ma ne ko toog naa si interviews, boy, maa ngi wax fans yi ne, boy, I will give you real music on stage. Beats laa soxla, bu ma play songs. Doo ma loolu noonu, maa ngi arrest ba xoolal ma tax dama go and watch that show. Maa ngi aral ba def nii, ma ne ko ne, boy, ma hey, da ngaa, ah, come on. Music la, comme dafa ma jaral moo tax. Ok, what I was thinking foofu noonu mooy fans yi duñu understand. Ah, boy, kii dañ dee dégg baatam baa ngi ne, ñu ngi koy dégg muy fulo fulo, dafa mu ñëw si kaw stage bi di mel ni, non. Yeah, suma DJ, I have to, mun naa, daf ma jaral ma am misunderstand ak moom pour mu understand ne, ok, kii daf ko jaral because doore ni liggéey la, du easy. Foog ma mistake, mu mistake, ma nangu, mu nangu. That's it. Waaye comme ku def, ku nekk at fault rek, am nga rek nga wax ko rek, ok, lii la, du lii, ngeen argue si. That's me. On stage, dama dee mer sax, ma xool ma ne, ma ko ne, bro, nii ak na fa demee, comme loolu lu dama ko def mooy fans yi moo tax ma, fans yi ñoo tax ma koo def, because su ma defutee loo xam ne ni comme that was expected, ah, comme lu ñoo dem woon, ah, boy, say, ah, dañ fees ma ticket dem seetaan kii ba ma jox, ah, non, daf ma waroon a jox ak mooy ni bon, da ngaa bàyyi xel each and every show bu ma dem, daf dee gën a develop, daf dee gën a grow. Man as a artist, dama dee gën a nekk di grow each and every show. I have to accept that I'm a beginner. Xoolal, dama ko dee wax proudly. I am a beginner, an upcoming artist, and I'm still learning. Isn't it? Respect.
Antu, you know what? Surprisingly enough, I will have to tell you this. Before suma show bi start, my artist called me and said, "Bala ma nga defal ma Antu ndanka de. Bala ma rek defal ndanka ak moom."
Oh, come on.
Waaw, waaw, bu awma any decisions ene pour def ak yow ndanka. Non, non, duma ko, da ngeen a wiin. Duma ko nangu. Antu, don't you think ne, like you said, man, again, man ko wax suma last show bi ak Big C ak Pa Jawara. I said ne sometimes things overcome you because man, nu mu tudda, Nancho, duma bàyyi ma fen.
Man meet naa Nancho, fekk mu ngi just jógee on stage, wax naa ko si soo moom, mu ngi just jógee perform. Ma taxaw ni Nancho musul maa meet, musuma koo meet. Mu xoola, waaye xam na ma from Aji's Corner. Maa ngi waxal Nancho over 5 minutes, xamut ne man la nekk di waxal. Later on, fekk mu ngi just jógee perform. Later on la click ne this is Aji's Corner rek, mu yuuxu, "Ay Aji, kon yow laa nekk di waxal," mu xog ma.
That's love, man.
And then Yeah, and then ma laajte, ma ne, how comes Nancho xamut man ne man la?
That's love, man.
Then the person I am with mu ne ma loolu mbiri artiste la. Mu ne ma kii mu ngi just jógee perform. Mu ne ma that artist vibe and all of that mu ngi si biiram. So brain am bi switch on to, yeah, to
Daf dee crazy de, comme duma la fen, yeah. And shouts to Nyancho anywhere you are, yeah, duma la fen. Comme when it comes to music, yeah, comme Gambia, comme duma la fen, I know that we love music. Xam naa bugga nañ ko. You understand what I mean? Gis naa comme I'm even seeing that the energy on the fans, some of my si media bi la, si street bi, you understand what I mean? Si on shows, xam nga ma comme seen preparations when it comes to shows. But there's a problem here. You know, ñoom ñoo war a try ñu jàppale suñ brothers and sisters yu nekk def scene bi. You know, we all have responsibilities si each artist. Laaj ma si naka. You know, comme ñun fii, comme, ok, bokk naa Antu koñ rek, Antu rek laay support.
Ah, we do that.
You know, xam nga loolu jàppale, yow da nga fa ne, ok, yow loolu Antu nga nekk jàppale. Waaye Jàppale waloo Gambia.
Not Gambia.
Noo gisee Antu, noonu nga war a gisee keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Although level yi emuñ, stage yi, age yi emuñ, comme nuñ dooree du benn, nekkuñ def same vibe. Waaye génne fa Antu, put Antu, génne fa, nañ génne si Antu, waxi Antu. Noo téyee Ñancoo noonu, nga nekk waa Bakaw. No, soo ko respecté, soo respecté ST noonu, same as Nyancho, you are helping the both of them. People should start thinking far, yeah? Because ñaari ST su jëlee flight, mu dem America, mu dem perform for any shows boo xam ne sax moom lañ fay, fayuñ Gambia sax, but he's, yow mu ngi bu suñ tur ba place yoo xam ne ni keneen ku mu fa play. Yow waa Bakaw bi, waa Banjul bi, Brikama bi, Talinding bi, the same love boobu, same love boobu noonu, ak same protection bu ñu war a jox artistes yooyu noonu, same energy bu ñu war a push si artistes yooyu noonu, sanduwuñ ko. Yaa ngi tax beneen artiste bu mel ni bu beneen rapper Mandinka bu war a ñëw sax dafa gën a am fit pour def ko. Ñu bëri i stars Gambia, waaye nga gis ST mu ngi daj i 100 problème, Ñancoo 1 million problème, i ñaasi thousands. Boy, come on, keneen ku mel ni moom dina ñemee ñëw? Du ñemee ñëw. Man, hey, yow ñi nekk daj nii, boy, man naa dugg si, ah, boy, come on, easy wood. We all have responsibilities when it comes to this artist, Gambian artist, boy. We are not just doing this, we are not just doing this for ourselves. Boy, come on, dañ am doo yu nekk di ñëw, ñun ñu fi nekkaat. Fame du wax ji, fame du wax ji, boy, aji, boy. Man, I'm thinking far, boy. Man, du ma la offend de. Man, any artist boo xam ne dafa soxla suma support si anything, su ma ko mënee def, dama ko def.
Oh, bless.
Understand ma? Nga la, yeah, defal ma ko, defal ma ko moom. Du moom laa ko defal de. Waaw, di. Waaye comme su ma ko jàppale si loolu mun nekk, boy, mun naa jàppale suma doom wala suma rakk wala keneen keneen. Xanaa loolu xel waru ko nangu. Xel war na ko nangu, aji. Wala. Ah, boy, come on, man. Gambia, boy, comme du ma la offend de. Nañ job de. Moo tax xam nga la moo tax ma respect One Pac. Yeah. Mu ñëwoon ne xoolal. Wax leen. Jaayante leen hype. Man damaa ñëw lu ko entertainment bi jar rek dama koo def. Dafa solo anyhow mu egg stage. Nga am fun, nga happy, nga raise sa foot, nga yuuxu. Come on, it's a plus. Yow beneen, yow soo posté loolu noonu, yow nga post ko. Foreigner bi comme Chinese bi, Japanese bi, naar bi, Indian bi, gis loolu dafa ne, hey, Gambia daf dee toj de. Xanaa am loolu noonu. Gambia daf dee toj because One Pac mu ngi contribute 100%. ST mu ngi contribute, Attack mu ngi contribute. Let's support these boys. Ñu génnee fa Talinding nice bi, Brikama nice bi, Bakau nice bi. No, loolu is Gambia, is Gambia. At the first place, suñu bëggee industry bi dem, loolu is the first thing lu ñu war a dugal fii.
We have to unite.
Thank you very much. And loolu du fa nekk balaa ñu balaa ñu wax artiste dañu war a nekk benn.
together and support
Artistes yi, they are brothers and sisters, boy. Artistes yi nekk benn boobu noonu. Ñan ñoo nekk di push artistes yi? Ñan ñooy fay seen ticket dem so si soos fay pour support artistes yi? Du ñun. Ñun ñëpp, ñun ñëpp. Artiste moom kenn mun naa post flyer, mu ne dafa, non. Yeah, soo dem post flyer, mu defar flyer pour ñu ji la seen bët ñu gis. Ñu moo boole foofu noonu yëpp, jógee na Dipakunda, kii jógee Manjai, kii jógee Kotu, kii jógee, boy, come on, and after all, si benn stage, after all, benn flag. Come on, that flag, red, white, blue, green boobu noonu, boy, ku si tukki si gars yi rek mu ngi ko dem represent, mu ngi saaf dëkk bi. Come on, let's help them. Ñu génne fa Antu Nice bi, ST Nice bi, Baboucarr Nice bi, Kumba Nice bi, Génne fa noonu.
Binta Nice bi.
Waaw.
Ak Aji Nice bi.
Waaw, Aji Nice bi, Kona Nice bi. Come on.
Lii duma ko mun, lii duma ko mun. Aha, Antu, let's draw it back a little bit, si sa DJ, because we're talking about the emotions, because right now emotions, Antu's emotions on the internet is doing more bad than good. That's why I want to emphasize on this. Okay.
Emotions, Antu's emotions.
Antu's emotions right now, lu mu nekk di portray on the internet, comme ni nga ko waxee, they're being judgmental of like how your emotions are taking control of you, and it would and might affect your music career in the near future, because this is how we are seeing it as people or Gam music fans.
Okay.
So that's why I want to emphasize right now foofu noonu.
There are a lot of things that are happening right now to me, which duma la offend. Bokk na si yoo xam ne tamit su ma eggee stage, duma ko dee nëbba. Dama ko dee wax straight, because you know why? Damaa ñëw sax comme, ok, recently, Aji, yaa ngi bàyyi xel, maa ngi am issues yu bëri si Korité bi ak balaa Korité bi ak nga xam ni foire ya concert, foire ya nii nii, da nga ko dee capate du.
Yeah, I do.
Dama am deal ak promoter, you understand? Comme nga ñëw, billahi, duma la offend, suma diggante ak Yàlla, bu daf ma over hot, Aji, yaa yàggul noonu, yàggul noonu sax. Maa ngi am show, maa ngi am war a am show fii Jarra Soma, you know, ñu cancel that show because of a promoter boo xam ne nii comme student la. Mu ne student la. Man, I've never met him before. Mu explain na manager, manager mu ne ma ne, ok, yeah, dëgga dëgga, comme xoolal, duma la offend, comme kii student la, daf la over, defar na la mix. Xam nga fu ma nii. Mu ngi am si show ba fii, daf la bëgg a book show ba fii Soma.
Sometimes su gaay amee call, daf dee mun a affect loolu noonu. If you're, yeah. Su nekkee yaa ngi seetaan, you don't need to call knowing that he's on live. Mute at na Antu, mun ngaa génne mute bi, seeta speaker bi foofu noonu nga génne ko. There should be a speaker right in front of you. Soo ko laalee rek, mute bi dafa génn. Non, caméra bi nga laal. Mu ngi am speaker should be there. Boobu nga laal. Guys, Gambia nag moom dañ am this bad habit. Balaa ñuy mun a call nit rek mu nekk on an interview, just to call you to tell you ne I saw you on an interview, because su amee call rek dafa interrupt. Antu, nu mu tudda, there should be a speaker before ma génne la. Cagal si kanam foofu noonu, emoji si suuf, speaker mu fa, moom nga laal. Wala nga laal fu mu X noonu si kanami screen bi. If not, then I will have to bring you and thingy. Guys, ngeen baalal ma rek, ma indi waat ko, because like I said, if they're using their phones to join the live. Gambian bi balaa mu laa ne gis naa la Aji's Corner. Daf laa nekk di seetaan Aji's Corner, mu laa call pour wax la ne gis naa la Aji's Corner, man laa seetaan. Léegi su ma waxee ñu ne Aji dafa bari problème. Man su ma waxee rek ñu ne man dama bari problème, fekk bëggu leen dégg. Naka nit ki nekk live ngay call di call. Et sa da nga nekk di call sax nga ne waa booy bul fàtte lii de. Si interview bi nga tegaat. Fekk li nga doon wax amul solo. It's very, yeah. Man duma leen yóbbu Europe, yéen Gambia. Antu mu ngi mute ba tey, seetal ba xam. Fansu, Fansu, yow technology sax xamuloo ko, Fansu. Bilaay, yéen xamu leen, yaa nga yéen xamu leen Gambia. Yéen a di underestimate Gambia. Hey, Antu teamam bi yëpp a ñëw pour génnee benn mute. Teami Antu bi, ah. Hey, laa, teami Antu bi yëpp a ñëw pour, laa, no, I give up with Antu. Lii musta am Aji's Corner. Laa ji laa, teamam bi yëpp a ñëw. Team bi yëpp, mute bi dafa génn bàyyi fa, da ngeen a dof dof. Ay, da ngeen di gis every day, da ngeen di gis ngeen ko Antu di Antu. Léegi tey gis ngeen beneen team bi yëpp a ñëw. Manager bi ñëw na, contractor bi ñëw na, mixer bi ñëw na, DJ bi ñëw na, producer bi ñëw na, akana security bi ñëw, bouncer bi sax ñëw na. Kodi jaay, Gambia ñoo de security bouncer. Gambia, soo leen change seen lifestyle bi, security sax ngeen ne bouncer. Antu teamam, cleaner bi sax ñëw na. Laa ji laa. Ku dee boot baag yi Antu bi sax, la lay seetu Antu fu mu dem daf dee boot baag. Ku dee boot baag bi bala Antu di ko boot sax ñëw na si fixing bi. Dangeen dof. Antu ngeen a yam. Team bi yëpp ñëw ne.
Boy, sorry, Sticky. Boy, sorry, Sticky moo doon call, boy. Sticky la, boy. Boy, Sticky, yàlla na ko, yàlla na ko.
Sticky, yàlla mu ne moo daxandi ba Sticky la.
Sticky bi, man la phone da ba use kam, boy, Sticky, boy. Fe ñaamante ben call.
Ma ne ko Tiki sax, war naa man foog kaay Tiki. You go Sticky nekk
Kunu ne mo le yon ja, boy. Kada mol call, boy. Ma interview la Sticky, boy. Ma ne kerim, boy, ba.
Sticky B of Best to Best mu nekk ta kana interview tiña.
Won ko de.
Dama leen a Best of the best, dama leen a sue.
Mu call.
Xam naa su interview ba neex ni rek, Sticky bi mu ne xaaral ma interrupt, moo ko teg. Lii moo ko teg.
Yeah, man. Okay, I was explaining, yeah.
Go ahead.
Sorry there, but for the call, yeah. Sorry. Okay, I was explaining, yeah. That guy said dafa bëgg a teg show boobu noonu. Dafa ma bëgg a yóbbu ba Soma. Xoolal Soma nu mu soriee Soma, yeah. Man awma moto, awma dara. I have to be paying for my transport. Any show bu ma dem, moto yi gis yëpp, I have to, man, xoolal, we have to fuel those cars. So ko génnee si budget bu ndaw bu ñu dee fay. Those days, 20K la, 30K. You understood? Boy, ñu jëlal ko loolu yëpp. Promotal ko show bi, defal ko endorsement anyhow. For si daw, ñu dem ba Soma. Defal ko, everything went perfect. Come on. Man, I didn't ask for anything. Lu mu ama deal, mu ama management bi rek. Percentage boobu na ko jox gars yi, we bounce back. Buñ fa demee lu ñoo chop, yow liggéenti la ko, ñoo ko liggéenti suñu bopp, everything. Ndax maa ngi suma, man suma life is at risk. As an artist, even defuloo dara sax, ku ne artist nga rek, you have a problem. You understood? Waaye comme, ok, ñu ne dee faatalu security, dañ dee faatalu security. And sa security mënut a nekk anybody. Dafa nekk, war a nekk koo xam ne xam na lu moo def. You understood? Okay, we bounce back. We bounce back. Ñu ñëw, ma teg project. That guy haven't done anything for me. Loolu benn la, kenn la si gars. Parce que ma soo passé, mu ne moom baxa bu ma ko, lu ñu liggéey noonu si suba noonu, loolu la war a def, loolu la war a fayee school am. Loolu moo tax man, ma ne gars ne muy cool, nañ dem.
Oh, bless.
Ñu dem, maa la dof. Defal naa ko more than four promoters Gambia. Xam nga lu ma fay? Du yow. Yow dañ la doon use rek, buñ naa la rek. Understood? Moo tax ma binda, after loolu ma la binda song bi nii. Dama yàgga dégga star la du tey. Di ma play low shows duñ ma fay. Buga ma use and me no player. You don't know, I'm still a kid. I'ma have a long way. Doing it for the love, enough time for no fame. Enough is enough. I'm not a fame, I'm not a fear for no fake, nah. No disrespect, no money, no work. And my career, do not take me for your jokes. Rich life, me want man tired to be broke. No try play me fool, 'cause it never go and work. I've been patient waiting for me turn. My name is everywhere. Me the talk of the town. Love me live me life, 'cause me want have fun. Build a bigger house, one take care of me mom. Dancehall. Yeah. I've circled that line.
Sticky bi su nekkee yaa nekk di call bii moom dañ am problème.
Yaa ngi
Ñi ngeen ko def leen seen téléphone bi do not disturb su nekkee iPhone la.
Sticky, lu xew?
Ah, waaye Gambia comme guerre.
Sticky, lu xew?
Ate la moo ko dee tey, billaay moo ko tey.
Boy, call ko, call ko, boy. Wax ko mu balal ñu rek. Phone ma ko, phone ma ko nekk.
Aw ma number, Pa Jawara la am number, aw ma Sticky bi number.
Sticky call, boy, mbala. Afaya ko.
Ali Sticky call ba. Aka taw Aka rek taw.
Okay, now. And now, Aji. Okay, ñen dañu ñëw.
Antu, sorry, iPhone nga nekk di use, yeah?
iPhone la, yeah.
Waa, defal do not disturb. Soo ko wàccee fii, weer bi fii. This one. Soo laalee weer bi,
mu ngi fa, mu ngi fa, mu ngi fa, mu ngi fa sax kii, du suma, ay, Aji, du suma phone de, phone yi sa la Fantu, suma manager bi. So moom moo nekk di use iPhone. Man nekkuma di use iPhone de, Aji. Bu ma si Itel la.
Yow la nga nekk di use? Patara.
Itel, Itel.
Jaaykati drogue yi seen téléphone yi.
Bàyyi loolu, boy. Bàyyi loolu. Boy, uy ma. And comme am naa shows yu bëri yoo xam ne nii promoteur dafa ñëw. Mooy promoteur mobile yi rek, comme ñu dee use router yi nii rek. With all respect, yeah, wax ma lu fa nekk. And ok, demand baa ngi high Sukuta wala mu ngi high fële, waaye ok, aw ma baxa, bugga naa def lii ak lii ak lii ak lii. Su munee nekka, dama laa wax ne ok, nañ def, nañ find a solution, ñu teg show bi. Su muntee nekka, dama laa bro, ah, dëgga dëgga, bugga naa ñu def ko de, waaye mënuma koo def because music business bi, comme loolu ñun si leen dee mën a amee pour mun a grow, dimbale suñu bopp. Xam nga fu ma waxee nii, on songs and visuals, on lu ñoo sol, xam nga fu ma waxee nii, comme loolu, comme si li leen ko amee, because Gambia, xam nga music mu fa nekk demee. Ana sama explain nii. Waaye ok, too much booking si soo gisee mu gën a happen sax, boy, dama la fen de, so su ma dee dem, nekkul de show si ba dee neex de. Yeneen dafa am crowd bi noonu nga dem foofu de, xoolal, you came back home with nothing. Because man suma job ma ko dee caaxaane, man dama tuuti ma ñàkk suma bakkan bi, du ma faala.
Du ma dee caaxaane suma chop, suma ndox, suma lu ma naan, du ma ko dee caaxaane. Ana sama benn nii. Du ma la offend, Aji de. Boy, we have people that are comme dañ am xol yoo xam ne nii, Aji, man loolu jar yéen jaralu ma ko, Aji boy. Boy, gis nga ni ki so ak si loo mënta dugg ak nit, wax ko dëgg bi, wax ko lu fa nekk. Hey, man suma borom nit, man dama dee rus de, du ma dee xool, du ma naa ñemee xool nit si biir bët de. Waaye léegi dama la ko wax, man suma daa daf ma ne, ya, maa ngi dem, maa ngi dem, yow xam nga ne comme ma fi jóg, maa ngi dem, waaye leena la wax, bul tooñ. Te ku la tooñ tamit, bul xoolal, ku la tooñ tamit, dafa xoolal, go for it, stand for the truth. Come on, boy, we all have a short life, yeah. Duñ fi nekk, duñ fi yàgga. Soo dundee ba ëppa, su bëri bëri 70 la, 80 doo fa di àgga. Jimbo baa ngi bëri, mu ngi ak duli, baa ngi maxus ji fi. Understand me? We have to use this. Man su ma la defee lu bon yow Aji, when it comes to my music career, show business, ma defee lu bon, ma fa ne win naa, ma smile i benn one with me, foog na maa rey génn bi. Hey, what goes around comes around.
Karma.
I will see it by force. Moo tax man du ma tooñ benn artist, du ma tooñ benn DJ, du ma tooñ benn promoter. Waaye ku ma tooñ, dama la ko wax. Su ma paree, we move. Su dee dëgg mooy tax industry bi dem. Waaye dama la wax, du ma la offend. The way this young ones are coming up, but they needed our support, and let's try and stand for them. And try.
Antu, yow fooguloo ne, like, the way you react on stage, comme gradually, I think fooguloo ne comme dafa fade away, fade away, because I think that the youths are saying ne they love you so much, ba nga xam ne they wanna see Antu perform. Because, for example, now, if you have a DJ, sa DJ bu mu messed up on stage, we're all human and we're only human, which I know that you understand nga loolu. Don't you think that it is a better place, no matter what mess he did, it is better off after the show mu nekk loo xam ne fa address nga loo xam ne address, because yow su DJ bi messed up, ñun xamuñ woon what was the plan behind closed doors, waaye yow xam nga ko. Now, if you need to address that, people will still take it ne dafa rude, daf dee diss DJ bi, daf dee saaga DJ on stage. But don't you think that sa profile, Yeah, don't you think that sa profile as an artist is really important and what you showcase out there?
I respect the question. I respect the question, yeah, and I duma la offend. Comme man tam musuma xam ne comme that's Aji. This is the first time you meet. Duma la offend. Dam dee dégg tur bi nii rek. Waaye to be honest with you, xam nga si loo nekk nii, like, you should be respected at the first place, right?
Thank you.
Okay. Man, I told my DJs, when it comes to my stage performance, soo ko bëggee fuck up rek, da nga am problème ak man. Dam la ko dee make mu clear. I wish nga ñëw taxaw, maa ngi ñëw egg nga xool ma, nga gis ma ne xoolee suma team members yi. Man, I change completely. Dam la dee won ne that stage dafa mel ni comme World Cup final, dafa mel ni comme AFCON final bi, dafa mel ni maa ngi boot flag Gambia, ñi yaa ngi fay seen ticket, ñu ne Antu la ñoo seetaan. Yow as a DJ, soo messed up, I will, dama messed up. Su ma messed up, the fans will blame me, not you, The DJ.
Definitely.
So man, du ma fa fekka Aji, damaa toon si ko, ma ne ko ne, "Hey Joe, what the bomboclaat, my youth, level up with a bloodclaat energy. Yo, me need my energy to be, yo, you see me?" Because mënuma ñëw ma ne, "Batasi ya tantol bota daminto." Moom ma, yaa ma play lu gaaw. Tim, tim, tim. Nah, I don't need that. Listen to the lyrics. Listen to my flows, the way I flow on songs. When I come to on stage, I have to deliver. I have to give the people comme that energy bu ñu expect, or more than that. I don't joke with that. My stage, my security, my from the squad, my DJ will never fuck up my performance. Because you know why? That's the only place moo la prove suma boppa. Suma own show la woo, show jàmbur la woo. When it comes, kaamal. Xoolal sa artist.
Thank you.
Bàyyil artist bi xool, bàyyil artist bi xool crowd bi, mu communicate ak gars yi, mu entertain leen. And bro, sister, I'm not gonna tell you this here. I'm not gonna tell you lies here. Suma DJ, am naa moom problems more than four or five times. Waaye I wish démb nga nekk Brikama, Africell, si lifin bi, si seen free show bi. Come on, he did great. He did great. You know? And whenever, bàyyi naa ko xel, whenever mu distract ma rek, xamal ne he is also distracted by the organizers or fuñ dem play show, dañ ko fa def dara loo xam ne nii comme immediately mu war perform. Nga fa ñëw nga def happen, nga ñëw fekk DJ teg seen bagage yi nii rek. Nga ñëw, ok, Antu moo time moo ñëw, te soo am la de. Antu soo am la de, moo tax dañ la bugg rek nga ñëw nga play.
Nga ñëw mu teg bagage am bi rek, nga xool bagage yi, nga foog ne mu laa ñëw dafa la nekk di jaay bii.
Antu, now that draws me back to my question. So fooguloo ne that is something that could be communicated after the show? Moom mu woon la trend bi ne it was not my mistake, it was this person's mistake, because this person's mistakes come over mu hit ma ba nga xam ne man tam I made a mistake, mu made la a mistake. Because Antu, let's call a spade a spade. Not everyone sometimes are okay with being addressed in public, or you're so okay with it, or this is something that you communicated.
Yeah, there's this connection. There's this connection with my DJ. There's this connection that I have with my DJ. Dañ over connect. Dañ over connect. We vibe. Mu fi yàggu mu ngi fi si ngoon bi sax dañ over connect, dañ dee foyee, dañ dee kaf. But when it comes to stage, du dee kaf ak man de si stage de. You know what's the problem? Man dama, okay, like this is me. Xam nga nekkut si suma lu ma aaral si kaw stage yëpp moom moo tax may aaral sax de wala moo tax may wax. Hey, I'm gonna tell you this. Man, I'm this person that you don't mess with my people. You don't mess with my fans. I watch Vybz Kartel wala Sizzla Kalonji, Turbulence, taxaw jékki-jékki, yow Banks man, just level up your bloodclaat. You know what? You know what me want? Level up your bloodclaat. I'm here for the people, not you. This is entertainment. It's fun. Gambia soo ko defee ñu ne dafa bëri attitude. That's not attitude. Yo, MC99 or Pa Jawara or anybody could just come. Yo, bloodclaat Gambia. Right now, me I gonna tell you, say, yo, the man of the bumboclaat moment, AKA ST, AKA Legendary Bum, I money. You should understand it. That's his work. Nekkul dafa use voice, use that energy. Yo, bumboclaat, every Gambia, push up, push up. Nga ne hay, kii dafa réew. No. Fan la kan fan lan la expect in industry bi? We have to act up. Sometimes bëgguma nga cut song bi, fans yaa ko feel nga cut off ko, laaj waxuma la cut off ko. I just dama la, yo, yo, Joe, don't do that again, you know. Ma move. Bàyyi xelkat yi ñoo xam ne dañ dee bëgg a di dem judge nit, bëgg a dem fabricate seen stories, ñoo ñëw di bàyyi xel loolu, di vidéo yi sàcc ndaw noonu. Gis nga dafa am attitude, dafa nii. This is my work.
Waa Antu, léegi let's still address that. Don't you think that sometimes because you get intense, so because of the fact ne yaa ngi get intense, don't you think that people think that you're aggressive? Xam nga
Oh, okay. Now I'm gonna make that clear. My this ugly face, suma kanam bu ñaaw bi nii. Wallahi, soo ko toppee nga soona. Maa gën a ñaaw artiste Gambie yëpp.
Soo kontaanee kenn du xam ne kontaan nga, soo rasee kenn du xam ne ras nga.
I don't have this smiling face. Yàlla comme même du ma la wax fen, this smiling face aw ma ko. Te man
You have a miserable face. Let's face it.
Wow, like Wow, look at me, look at me, gangster badly.
Yeah, Yeah.
Du ma la wax fen. Da gangster badly. Loolu si studio bi la em ak si video clips yi ak si picture yi ak si kaw stage bi. But me in a real life, si biti fële ak Antu boo léegi si kaw stage bi, is a different person. And me acting up on stage, jékki-jékki sax xam nga fu ma bàyyi la sama boya ah chop loo nit bam dof loo nit gunshot, but xam nga fu ma nii comme I have to act up. Maa ngi body language bi with the instrument, it has to contribute on stage. That's entertainment. Su ma jegee di fuck up sa dara mu def dara lu war a def au sécurité bi, I have to ñe push boy di dañ knock wala di gaa ngi so love ñu ko dama yow level up security. My people are here for me, you understand? And this is entertainment. It's Gambia, one love, bomboclaat nii guy level up. Man suma voice boobu noonu ak suma reaction boobu noonu bu ko toppa. This is entertainment. I've watched Vybz Kartel did the same thing, and he's a top artist. I saw Popcaan diss a police on stage, and he's a top artist. If a Gambian do it, he's a pussy. Or if a Gambian do it, he's a rude youth. If a Gambian do it, him not know what music is asking about, my youth. This is not about this. This is not about disrespect. This is not about showing up yourself out there with attitudes. Nay, this is entertainment. This is entertainment, sister. We have to act up, make the people love who we are, not bragging about things that don't exist. Man, I'm not doing anything pour jaay attitude ak mer. Hey, c'est best of the best bi su ma waxoon sax ba bu ma doon wax ba di yuxu noonu. Come on, I swear to the Holy Quran, su fa things jaaroon nu mu fa war a demee, su ma waxee sax su ma waxee.
Dina ñëw foofu, eegaanguñ foofu. Bul laal suma soo bi, téye ko foofu rek. Amuta nga amuta daame. Okay, now Antu, now that you see ne people are saying ne Antu dafa réew, wax nga ko fi, Antu dafa am attitude, Antu daf dee aggressive on stage, Antu daf dee mun a abuse his staff on stage. So I think that, like, it is something that definitely needs to be guessed to and something to be done as an artist, because maybe most of the people that are pointing this out is an issue boo xam ne, because sometimes because we're in the box, we don't think outside the box.
So these are things yoo xam ne yow sa boppa, I think that it's something that could definitely work on. But léegi ñu dive to something else, because then we will spend more time talking about one thing. So Antu, yow sa journey bi as a musician, ban si promoter aw yan si promoter ñoo xam ne or they in the industry ñoo xam ne mun ngaa toog tey and you say ne diw, diw, diw or kii really contributed in my career, koo xam ne promoter la or they were so supportive and they in the industry?
A promoter that supported me in my career.
Promoter or anyone or everyone si industry bi koo xam ne they were there for you.
Okay, I have this promoter that ever since that I know myself, he was there for me before. T-Pain Promotions. I will not lie, yeah. He was part of my management team way back. You understood?
Yeah.
He was supporting me with comme nekka boy boy ñu ànd. Understand what I'm saying? Yeah. Sparta, AKA Ismaila, Black Spider, you might call him, Sparky Media, you know? That T-Pain I mentioned, dafa hot ñu bëri ñoo xam ne dañ ma dee follow sax, su nekkee ñu ngi xool, su ma ne T-Pain dañ ma mere. But du ma nit boo xam ne nii comme nit daf damaa yaaxuleen nit tey rek, du ma wax lu baaxam. Ana ku kendo ke nele. He once supported me. He was once there for me. Man bëri ma promoter ma doon dimbale sax, du promoter, duñ ay promoter. Sparta bu ma la wax nii, he's the one in charge of my Sparky Media. Swagger Benz, Swagger Benz Promotions, you know. Chico Promotions, Gunjur, nga am Nikki Promotions, Talending, you know. And I will not lie to you, yeah. Comme, I have no artist friend since when I was starting, because man, suma dad daf ma daan tëj, daf ma daan tëj, mu ne ma school rek. Yow soo dee xam nga sama bopp baax, di nga xam loolu si moom.
Oh, your dad, he was my teacher.
I was the first to break our suñ family rules yi si xale yi. Maa ngi studio because of studio. But I saw my dad suffered a lot, yeah. I saw him been through a lot of things. You know, comme léegi du ma dee bëgg a wax si yooyu noonu. Te yooyu dama dee àgga si stage sometimes, si kaw stage. Comme man, I see myself, dama dee nekk di yëg dad bi man always. That's how I am. Dama ko nekk di yëg always. Aji duma la offend. Comme sometimes ma egg stage sax ñu war a play song. Ñu play Boya, wala ñu play Boya wala Foire wala Baba. Ñetti songs yi nii. Mostly daf ma dee fekk si mu spot boo xam ne foog ma jooy. Comme I know what I do feel. Loolu dama nekk si néeg nii sax, nit play song bi si biti, mu ngi ko déglu. Comme am na yu dee ñëw si, am na yu ma dee ñëwal, dama dee nekk di jooy rek. Ba still dama tëj si biir néeg di tëju i days di jooy. Comme I know what I'm feeling, I know what I faced. I saw my dad suffer than me. Suma dad xamut yaayam, xamut papaam. Bu mu doon dem, bokk na si last card yi moom, mu ne ma santal Yàlla, gis nga ma man bu ma toll ni yow, gisuma suma dad, gisuma suma papa.
May his soul rest.
You know, comme yooyu dafa over métti, comme mostly su ma dee àgga si Buaya wala Foire wala bii nii, ba tribute song bi Baba, always man I must, te loolu daf ma dee nekk di change rek always, comme waaye maa ngi try, I'm trying to, nit rek la. I cannot do everything loo xam ne nit yi loolu bëgga. No, it's still me. You understood? Waaye du ma bañ kata, mun ngaa wax dëgër na boppa, waaye amul attitude. Whosoever is saying dafa am attitude rek, xamuloo ma, you don't know me, you've never met me. So ma miti, man dama la romba sax, xam nga yàlla laa dee romba, duñu dee xam ne Antu moo la ñu romba nii. Billahi, because du ma sol chain. Du ma sol chain yooyu noonu, comme chain di brag yéene yoo xam ne ni amut. I don't do it. Du ma sol jaaru. Soo ko gisee si photoshoot, foofu la em de. Waaye su ma ko solee nii, so taj la dee nekk, dafa génn. Man, I don't brag about things that, man, those things doesn't exist to me. I have mouths to feed. I have responsibilities. I saw kids that are suffering right now. Amuñ, ñi ñàkk na seen dad, seen yaay fa nekk. They needed support, they needed help. Man, through this, su ma amee, dama bëgg a gëstu gaay. Suma dad mu fi bàyyi school. Te ndu yaa ngi fa yoo xam ne nii comme seen ñàkk nañ seen parents yi, ñu ngi fa ba léegi nekkul di fay school. I'm taking those steps, di dem seen kër yi, di leen liggéeyante uniform. I wanted to take that responsibility. Fa laa jëlee loolu noonu? Through my music. Jëlee na uniform, ñu dem si school bi ñu jànga. Man, weer su dee, ti su ñu mënee feega, ñu feega. Man, dad bàyyi na fi school, I don't even look up to the school. Maa ngi focus si music bi. Dama bëgg a, there's something that I wanted to support those people, feed those mouths, those mouths. Mo ka ñaalo ko do kan ñama. No, ko do kan wonde. Ngam moolu le bula mun moolu handu kante.
You're content with what you have.
Man, I am always in the studio. Si studio bi laa nekk nii. I don't go home. I don't have this mommy love. Comme maa ngi vibe ak suma sister, ak suma yaay, ak suma ñi. So whosoever, dama xoolal, Aji, ak loolu yëpp, damaa toog studio fi, nit walk into the studio, raka da nga war a góorgóorlu, nga bàyyi caaxaan bi. Ban caaxaan? Te maa ngi si biir studio de.
Waaye it's the Gambian way of communicating.
Boy, come on, man, du ma la fen, every day I receive disrespect. Every day, Aji, ba kañ?
Antu, I said this, si beginning bi sax wax nga ne, such beginning of the career, you bi nga feebare and all of that, you had no one to console you, like, it's not okay, but it will be okay and all of that, and be there and go through your journey with you. Gis nga fii, loolu moo tax ñu dee am therapists and counselors, because ñun dang dee foog ne sax yaa ngee wax nit ne, danga wax ni sax dama am boppam métti, hey, boppam métti rek la, dama nga dem naan paracetamol. No.
Thank you.
The person wants to hear, "Oh, is it? Oh, bless, dina bàyyi, kaay, loo bëgg ma dimbali la, xaaral ma utal la paracetamol bi, xaaral ma jox la ndox, naan nga ndox, keep drinking, maybe da nga dehydrated." Ñun xamuñ loolu. Ñun di way sometimes, da nga foog ne kooku mu ngi wane love sax, fekka nekkul di wane mbugel. Ñun suñ wane mbugel moo, like, ñun hardcore lañ, ñun suñ lu nekk moo dëgër. Gambian bi daal mooy loolu. Are you okay?
Yeah, I'm alright.
Good. Don't get emotional because I get emotional quick. Okay. Léegi ñu move on from that. Antu, yo, what will you say is your biggest, biggest achievement right now, as an upcoming artist? Because we've seen that you've done a little, a little and a bit and a bit here. Maybe someone else would even say it's little, but pour man, am nga a lot to do because you have the talent and the people love you. So yow, si li nga defangum, what would you say is your biggest achievement so far? Fansu, give him some water, please. Please. Yeah. It's okay. Yeah. It's okay. It's okay, Fansu. Fansu, calm him down. Calm him down. Let me take you out. Calm him down and bring him back, please. Let's take a break. Guys, let's take a break. You will have to understand that this is a guy that also went through a lot. And this is where, soo leen seetloo show bi, bu mu commencé, laaluma feebaram bi, laaluma anywhere, because at the end of the day, it's something that other people ask, and duma ko doon laal sax, te duma ko laal because it's not part of the questions, because he is going through trauma still. And as someone koo xam ne man, I've been there with people ñoo xam ne liggéey naa ñoom, ñoo xam ne they needed support with emotions or mental health or stress, because soo seetee Antu, you will know that his emotions are all over the place. And this is a guy that needs support emotionally. Fansu, calm him down, please.
Yeah, Aji, naka?
Maa ngi okay. Maa ngi okay.
You know, gis nga nu fa dee demee de, easy.
It's okay. It's okay. Hey, Fansu, well, it's okay not to be okay. And we all have to know ne Antu is an emotional person.
Yeah.
Someone is a person with so much affection. And like I said, this is the last thing we wanted, but we're only human. Man dem naa interview ñu laal suma yaay ma jooy. Dem naa interview moo tax, you know what? It's okay. Let's take a break. That's Antu's manager. Fansu.
Yeah.
Fansu, clap for Fansu. Change leen vibes bi, clap for Fansu. We are not getting sad here. I hate sadness. Please don't make me cry. Clap, clap, clap.
No, yaa ngi baax, yaa ngi baax. Moo tax ma ñëw cheer up, you know.
Clap, clap.
We're good.
Kii mooy Antu.
Mu ngi baax, xam nga.
Come give me a hug. Antu, come give me a hug. Come give me a hug.
Aywa.
Bless. Guys, no cry. Ku ma fi gis nga jooy, billahi problème na am. So we're moving on. So Antu, take a deep breath in and out. Yes. Ñaakala soo du nga diam. Ñaakala soo du. Kala soo du. Hey, hey, fompa leen ko. Jox leen ko ndox mu naan. Fompa leen. Ala fompa. Antu ngeen a yab. Kii tiimam bi dañ ko dee fompa.
Maa ngi gis, maa ngi gis.
Mu ngi gis.
Manager is doing great, yeah.
Mu ngi gis, mu ngi gis.
Somebody boy, yeah.
Antu ngeen a yab.
Cool, dama nga ne ko.
Ma ne Antu ngeen a yab. Kii moo raw président Barrow, dañ ko dee fompa yëpp.
Yaay ba boy. Aywa, ja.
They entertain kala. Yàlla, I don't like sadness. They my happiness, but it's okay.
No,
It's okay. We're fine. We're fine. Guys, send some love. Tell Antu that it's okay. We love him.
Love her. Good.
Yeah. Antu, Like, let's go back, drive to the question.
Respect, respect.
We want to know.
Antu got the best manager ever.
Oh.
Keep it up on the Sparky World. Yo.
Yeah, yeah. So Antu, tell us your biggest achievement so far in your career. What is your biggest achievement so far in your career?
I'm not gonna lie. Yeah, I have managed to, you know, release my pain officially si media bi, you know, ba tooñ si ñeneen sax, because lu tax ma dem tooñ si ñeneen, they were truly hurt with my ways of demonstrating things musically, you know. Recently I got an interview with Sultan, you understood, and he asked me a lot of questions that I was not even expecting, you know. And the guy is very smart, you know, Sultan, anywhere you are, big up. And the thing was, like, I have managed to gather people together, you know, to celebrate Fouriya. This, I won't forget that night, you know. And most of these people that came there, like, yoruñ, mooy si xale yi, ñeneen ñëw nañ fa sax, génn si disrespect because of the tear gas lañ fa sànni woon, xaw ma, you know, the security yu fa nekkoon, ñu jëloon, xaw ma PIU bi la, xaw ma, and which hurts me a lot, you know. Bu ma doon dugga si gis, boy, ñeneen ñi ñibbi si, maa ngi dugga si ñëw SKS, ñit yaa ngi ñibbi comme because of loolu noonu. And but I'm to honest with you, yeah, like, I've managed, you know, to bring out this positive vibes, you know. Loolu achievement bu mag la tamit, xam nga fa ma, because of, okay, now youth yi yëpp bëgg nañoo dégg more from me, from man or any other artist. You know, Mike C, anywhere you are, he's one of the artists that I rate a lot too. Mike C, that kid, that boy from Farato, King of Farato, dem naa show am bi sax, you know. But I will be honest with you, Aji, man lu ma doon gënal, ma dem to any show, ma dem si any platform, any artist la, muy artist bu ndaw, bu muy artist bu mag, ma dem si show am, ma def lu ma mun, happy loo ko, nu mu ko deserve, the person nu mu ko deserve, free show la ak any show, ma ñibbisi ak xol bu seeda. Dafa over neex, Aji. Aji, neexut comme, ok, for example, tey ñu ne ma ne Aji moo la bëgg a interview rek, suma fit bi dem, xam nga loolu jàmm de. Waaye ñu ne ma anti Aji moo la bëgg a interview rek, ma ñëw rek toog, ma ne hay hay, a nit la rek, sista la nii, loolu is nice. Waruma make things mu hard. And I'm gonna apologize for yow ma doon call noonu, amuloo ma dëgga dëgga, du ma la offend de.
It's okay.
Du ma la offend, du ma la offend. Aji, maa ngi suffer, maa ngi gis nga day a day before the best of the best. Sorry, ma wax la woonu na. Maa ngi amoon naxar bu lu ma naxari. Ak ku nekk di koo xam ne mu ngi view rek, mu ngi seetaan rek, dama mu ngi déglu fii, li mu ngi happen right now nii, mu ngi happen right now nii, still ñu ngi si process bi pour téye nit ki. There's this boy bu nekk gayna promoter la. Billahi wallahi taala ak Quran bi promoter la. Abota sari male e sari ñu falan abota sari male Bansang leng, no, Bansang tende man ka Bansang ko de to ñu ne fole boy. Okay, now kii dafa open a WhatsApp group. WhatsApp group bi suma picture moo fa nekk, ñu def ko Antu fan club, xaw ma ne, xaw ma Antu updates fan club wa naka. Bindal loolu di nga ko cappa. I'm not gonna lie to you. Ok, moom si boppam personally ku ubbi group bi, suma everything am man la, the way I type, you know. Xam nga group chat bi ñu fa nekk, yi cepe rek ñu fa nekk, cepe. This is happening in Gambia, yeah. Yi cepe rek fa la def, la fa dee add, te moom rek moo nekk admin bi foofu noonu. Xam nga kii lu nekk def recently, daf dee chase ndoo yi, muy laajte gaay seen naked pictures.
So on behalf of you.
Yeah, so ndo si def na ko ñu bëri, def na ko ñu bëri ba misunderstanding ñëw. Some dañ ma war a am pour call ma, Antu la, right? Yeah. Ma ne, ah, waaye yow yaa ma call di. No, ah, Antu la, yeah, bi ma sa waaw. Ok, maa ngi woon sa group chat bi nii, expliqué ma ne non, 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 man nekkuma di use WhatsApp. They'll be like, ah, ma ne ko waaw, man no bi rek laa ko di use, te nekkuma di use WhatsApp. Okay, now think of this, Aji. This guy is doing this still ak bu fi ñu nekk nii.
So let me not cut you because number bu ñu ma joxoon, number bu ma joxoon, i moo ma jox number boobu noonu pour ma contact la, but number boobu noonu daf ma add si group chat boo xam ne every time dama dee gis ñuy dee constant di update, update, waaye man I don't like group chat. It's true. I definitely dama dee toog. Yeah.
Okay, now
dinaa ko send sa manager later mu gis ko.
Okay, think of this now. Léegi ndoo dañ ko dee wan seen ñu voice comme freestyle ni wala ndax mën nañu la call video call, du nangu video call bi. So suñ ko ne seen ñu freestyle, mu woy lu mun a mun rek nte bodu la fobata no ca so ma ndax maa ngi jógee si Maa ngi jógee si show this year, ngeen fly ñu bëri, waaw. So ñu ngi overplay, so ñu ngi shoot video, so du ma dee relax, xam nga fa ma te wéruma nekkuma, maa ngi still struggle pour recover daal, xam nga fa ma. So ndoy ñu xam ne ni comme understand ñu ne déggum ñu understand nag, ñoo start di status na di status things si weeje gars yi seen ñu number bi ak link group chat ak voice yi yëpp. Boy yu dof léegi ñu ngi fine pour nuñ ko lifin, waaye it was so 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 crazy. Ah, su ma ko nga deesoo yëpp, stress boobu laa amee te ba léegi man I have to find this guy, ma téye ko. Léegi ñun, like ñun artistes yi, ñun we could be in a mess, we could be in a problem like that. Ñu duga yow yaa xam noo si génne sa boppa or else you're dead. Understand my explain? But every day ñu ngi try, ñu ngi try pour def. Boy, lii mu ngi happen right now ni de. Ah, lii mu ngi happen right now ni. Change na group chat bi léegi, ubbi na beneen group chat léegi, mu ngi fa ak CP still, mu ngi chase ndóoyi léegi. Moo tax man ma stop léegi sax. Danga ma dem bàyyi xel, soo bàyyi xel si TikTok bi, da nga ci ba different different doo kii dafa ñëw ne Antu, waaw boy, ndax mun naa am selfie yow? Ma ne waaw, ma may la selfie boobu noonu, may na la selfie, nga ñëw teg fi sa lifin bi, sa gémmiñ bi. Ana sama semaine du ma la mën a wax déedéet, du ma la mën a pousse bi, du ma la wax de, dama wax ah nit la rek, loof la rek. Nga dem nga post ko, start di def yoo xam ne nii after in the eyes of people, ah, Antu ko bëgg jigéen la boy, Antu xanaa dafa nekk ak kii, hay nekk naa keneen di ana kii ana boy.
Come on. Nekk di protect sa image.
Okay, now léegi in order to do that, léegi Antu door na di laaxu. Xam nga lu nekk di wax, hay tay baxa baa ngee duga, gis loolu lexem bi. Ok, moo tax mu laaxu. Su ma génnee, boy, dogal sa tànk bi, come on, I'm used to this, it has to be there. Maa ngi over wax pour ñit yi understand lu ma dee daj. Recently xam nga dañ xam nga aji yaa ngi wax ne ñu ne ay stanol dañ ko loolu dañ ko loolu artiste maati ay dañ ko loolu style maati bari ala nen ro. Ah ok, saakat boobu noonu. Ok, now léegi wax ma si ñaata song léegi after respect bi, ñaata song laa teg yoo xam ne saagu ma after respect bi? Bëri na. Now yow da nga bëgg a jël that respect bi rek ak that
frame la as that person.
Okay, that person. Hey, listen to this. Listen to this. I will not lie to you, yeah. What do you want me to do at the first place? Nga ma la doon wax ne it's our responsibility bu ñu jàppale artiste yi. Am nga reer bi wax ko ne boy, defal lii, bàyyi lii, defal lii. It's normal. Nit du bañ loolu. Boy, come on, think of this. Yow man ma jékki-jékki Sultan ne ma ne ñu ne ok, sa ikila peno damale la iko ikila peno damale la sa ikila peno damale la tata mun kono yen keten ne yen set up le kunu bale dum damol yakko nyam ko mona ra dum wolo kono. Thank oh, come on. Okay, now su ma bàyyee song type su ma woy mbiri party, dañuy ñëw ñu ne dafa doo di feel big da ndoyi am wangi la di dugal si song si de, moytu leen ko de, ga cagala de. So now
you can never satisfy us.
Okay, now
as humans.
Okay, now I'm gonna tell you this, yeah. My closest friend set me up on a shirt. Ba ma jël si feebar tuddi ma de toog naa ma gis suma daat brother mi suma gannaaw ki suñu gannaaw kër de bu mu gaañu si ëllëg si nga si ëllëg si dañ ko war a suul. Mu ngi gaañ woon si afternoon bi noonu. Ah, buñ ko yóbbee si juma bi pour sang ko, ñu sang ba pare, man maa ñëw ak suma boy pour cross, pour génne suñu gannaaw kër bi, clear fa pour defa things ak yoonu si things boobu noonu. Ma dégg ak ñaari paay ñu ngi taxaw, ñu ne suma daal gisaagu dara. Ay Lamin Jaata amam feŋ defalo, billahi wallahi ñu ko wax nii. Ampa soo nekkee Ampa mu ngi Italie, you are hearing me, xam nga lu ma wax baax. Ampa no Ampa moom suma boy ma la wax nii, moom ma téye, mu ne ma ne hey, bul faale lii nii. Ma overjoy, bro. Ma dem si kër bi, ma dem si mère, ma ne ko mère, gis naa diw sa da pa sangam pa sangam ñu wax lii ak lii ak lii. Mu ne ma ne ajul si nekkuñ si problème boobu right now. Mu ne bàyyi la ñuy wax def dama mu ne ko mu ne ma wax naa la ko, waxoon naa la, waxoon naa ko sax di nangu. Te bas ma daal soo ko waxoon ne tey man ma su fi nekkoon ma ne ko ma gis naa ñaari nit ñuy wax lii, ñu doon wax lii sa mbira, comme daf comme du ko understand. But I witness, man dam comme dama lu génnoon suma dat dee dafa bëri si laa xam nit nu mel. We can never satisfy you people. But yéen ñeneen ñu war a jàppale, ñeneen war a jàppale. Man hey, nga post nga bul foog ne comme xoolal maa ngi gis ST si top bi nii wala attaque wala bu ma mention ñun sax dara mu si kaw nii, ma ne dara lay jealous. Hey, ni alam alman ni nga ala dara jealous. Ah, nkana feŋ achieve na life.
Rawal rawal.
Hey, dégloo ma de. Hey, dara is dara. Te dara dara rek la mu musa nekka te lu mu war a am, mu neex ma mu naxari ma, xanaa ma sona sama bopp daf koo am. So people have to be thinking fair. Si circle bi nekk Gambia right now nii, pour ñu génn fa, we have to sacrifice a lot, we have to risk a lot. Hey, being an artist, su doon comme all the comments su ma dee gis lu gaa di wax, su dee being an artist nu nga war a mel, man xam nga la fan laa war a nekk time bii nii naa.
oo suma gaay, suma waa ji, mère Jogay. Ma oo say nu mu taati, Pa Laxam, nga ma ni, ñu andil ma seen, ñu andi ma kii, andi ma riki, kii andi ma leket bi, ma toog, ma ne waaw, waaw, Aji. Aji Kona nuyu naa la, Aji woo. Aji yaa gën, Aji yaa ma saf, yaa ma ñor si Kona ge, Aji. Du nga Ndakaaru. Aha, something like that. Is that what you want me to do? No, sir. Bombo. Yo, understand lu ma explain, Aji. So these are the things that people have to look up to, yeah. Man dama bëgg a génn Gambia. Ma dem taxaw Reggae Sumfest. Ñu tegal ma band bu gaay fonde comme Gambian du ko mun a control. Ma toog, gaay play any type of vibe, ma flow anyhow, use Soose, use Olof bi, use Jola bi, use Balanta bi, use Njaago bi. Te su ma la waxee ne, hey, Ku mun a laaka laak, hey, naa fi yo.
Séeréer bi. Mexe meen.
Ay, ba em fa nag. Bul dugg si tere mbuum bi, boy. Yaa ma ñor, Aji. Ci koona bi.
Lii Aji's Corner rek la de am.
Okay, now.
Yeah, da nga iñaan.
Aji, Aji, let's move on, yeah. Aji, let's move on. Out of all jokes, yeah. I wanna lie to you, yeah. I am not this artist that believes in TikTok. I am not this artist that believes in IG, Facebook, YouTube. This is not, and that's not Antu. I have titled song, I have songs that I have titled here. Titled yours kenn musu ko am, kenn musu ko set Gambia. Have you ever heard the Gambian artist singing about night, suutoo?
Antu, suutoo fana.
Suutoo kono, muŋ be jaasal de. Niŋ suutoo control ta. Niŋ suutoo control ta, control ta. Wuluulaalu bala. A bota naŋ control bota wuluulaalu bala. Government ye part o play. Ntelu keebaalu future. Ŋa na part o play. I ye a loŋ sunkutundiŋ jelu le konomaata suutoo kono? I ye a loŋ sunkutundiŋ jelu le niŋ foɲoo benta suutoo kono? Hadamadiŋ jelu le muŋ ye a loŋ ko ɲinta baraka la saama? I niŋ foɲoo benta, foɲoo muŋ ye a loŋ ko moo
moo. Bàyyi leen biiral.
Listen.
Ba Antu di ko woy.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. No, this is, nu mu tudd, Aji, I wanted you to listen to me very carefully. And I am this person that come, duma dee bëgg a wax nga delluwaat suma wax si wax, ma wax leneen. Loo ma wax, lu ma la wax tey, soo ma ko laajee, the same thing laa la wax. That's Antu. Listen. That suutoo kono. Ye dinante moo jamaa le konoolu tiɲaa kono. Suutoo kono. Musu jamaa le diŋ wuloo ka a suutoo kono ye faa. Xam nga those days dina dégg, ok, dañ gis for nañ fi liir, gis nañ liir si gota bi nii. Loolu yëpp fu mu dee Tooba nañ jabari jàmbur yi si guddi.
happen guddi.
Artists are seeing that, and it's not good. Nga am sa uncle mu sa kër, mu si kër bi, bugg a jigéen torop, te lu moo def guddi la. Wax ko. If you're an artist, man, su dee am naa ko, dama ko wax.
Antu, fa nga feena, suuta, suuta wutu suuña laal.
Stop. Okay, now listen to this. Foɲo be jee, kana te jee, niŋ miŋ na benta, doolu la duniyaa tiɲaari baa kono, suuta duuta la. Muŋ ne be duŋ na finti baa la, jarita miira la, a loŋ ko diboo miŋ be baa kono, a kaakuyaata baa, a te haaɲi taa ti. Muŋ ne te bula kono, ɲiŋ te kera ti. Kija fara doo be jee a mee waati. Ka fo ko niŋ ŋa loŋ nuŋ wo te kuma ti, i ke ku, n ko ye suutoo, suutoo, Ala ye suutoo le daa na Mario, a fota Kuraanoo kono, hakili tuuba, hadamadiŋo la kunjaka duŋ noo ta ko la. Listen this. Dinkoolu ka siŋ, nasoolu ka boŋ jee diboo kono, muŋ na be dabara. Yiroo madiŋ diboo kono, sisii ka fiŋ ne bula kono, muŋ na be jani la. A te haaɲi taa ti, muŋ ne te bula kono, ɲiŋ te kera ti. Kija fara doo be jee a mee waati. Ka fo ko niŋ ŋa loŋ nuŋ wo te kuma ti, i ke ku, Aji n ko ye suutoo, suutoo, Ala ye suutoo le daa na Mario, suutoo. These are the songs that we need.
Antu is definitely talented. We just have to
You understood? These are the songs that we need. Okay, listen to this. Ye kono ke nuŋ musoo miŋ na, ye kono ke nuŋ musoo miŋ na, ye i baŋ ko i tenteŋ, i balanta diŋo meŋ ko i ta dinteŋ. This is happening. Wo diŋo le ka naa wuluu, wo diŋo le ka naa keebaayaa, baamaayaa, wo sunkutundiŋo ye muŋ tu, sunkutundiŋ mani ye muŋ konomandi, ye feeyaata a la. A ye musoo, a ye diŋo muŋ wuluu, i ye baŋ diŋo muŋ to, diŋo muŋ to, i bota diŋo muŋ to, i ye muŋ distance, i ye a distance, i ye a isolate, i ye a koŋ. Wo ye naa bii, a ye ke presenter baa ti, wala a ke DJ baa ti, wala artist baa ti. I ka naa loo i ka a fo nte le a
faamaa ti. You claiming him or her.
Come on, think of this. We have to talk about these things, yeah? It's happening. Hey, the future Pour Gambia faŋo ye develop. Music has a big role to play.
Definitely.
So nte, pour ŋa a je wo ye happen, niŋ i ko i be jutu ne a tiliŋ nte la, I stand and defend it anyhow. Because muŋ ne keta, it has to stop. Niŋ i ye respect o dii nte la, pour ŋa n na dookuwo ke noo. I be a je la muŋ ka naa naŋ, i be wo fit soto la le pour ka a ke. And nte fanaŋ m be hakiloo soto la le fanaŋ, ŋa kooma juubee, n ko m be wolu maakoyi la. But niŋ m be disrespect o experience kaŋ, ŋa experience. Boy, boy, Gambia na ko, ŋa sii le n ka a moyi ko ST maŋ beteyaa, ST keta ne, a jaba, nte si a fo noo ko a si ke noo reason ne be a la. A si ke noo a buloo dundi moo jamaa le to, a start kuwolu be sara ka beteyaa, i ye faŋo muta, i ye tiɲaaroo ke a ye kuu doo to. Ate lafi la wo la. Loo liggéey 100 years, nga ñëw benn 2 years mu yaaxu. Think of it. Hey, man, su ma nekkoon ku loyal, du ma ñeme taxaw tey fii, ma laa wax ne su ma naa diw sangam am nañ i 16, 17 years. Xam nga producer ñoo ñëw aji, ñu goma génne suma loxo producer. Suma koñ, ma seetal i full meeting. Koto boobu sama moto bu mu dawal, sama nga studio bi, gis na lu ñoo post. Mu ngi laa use, fekk ñu ne fa ne comme suñu déggee song bi, ma ne hardcore wala Logic Pro, comme ko dafa ma ne di wax loolu noonu, jël song si di market di def ma, di ma, boy, that's not it. Man kooku mu ngi fi, maa ngi fi, maanaam amuñ dara. Su ndax nekk studio bi suba duñ cop. Ñu ngi fii nii, fii la, si kapet bi fii laa dee fanaan. Ba léegi aji ak nu ma, hey, Gambia, ku déglu sax xam du ma la ko. Kapet la Antu dee fanaan, kapet si studio bi. Wallahi. Foo laa dee fanaan. Just bugal music bi rek. Waaye come on, waaye man disrespect bu ma nekk di gain si music bi, industry bi, ya. Waxuma la benn artist gisu ko de. Waxuma la benn artist di ko face de. Waaye comme right now, about too much kan kan ne. And I'm gonna thank Fansu and Master CD, AKA Logic Pro. Ñi ñoo nekk ñaari mag yoo xam ne ni, ak Emo Pupa. Ñetti mag yoo xam ne ni ñoo nekk suma boor, ñoo xam ne ni always dañu bëgg a delloo suma xel bi, and I'm truly grateful. Su ma si amee lu bëri sax, I will accept it. Waaye du ma la fen de, whosoever is saying that dama rude, dama yebaate, man dama koo nangu. Waaye dama laa wax ne xamuloo ma. That's the fact.
Antu, that brings us back to a question regarding your manager. Rumor has it ne Antu dafa dëgër boppa, Antu duy déggal kenn, Antu dafa réew, dafa yebaate. Even manager am sax, pour mu put ko in place, mu déggal ko, problème la, daf dee always am problem with manager am. So what do you have to say regarding that rumor? Again, is a rumor.
So man musuma am problème. Waaye yéen a baax nag, yéen a baax, appreciate naa ko trop. Danga maa yokk rek, waaye leneen laa bëgg a wax tamit yee. My manager is somebody that moo xam ne nii, moom mun naa taxaw mu ne la Antu, comme out of all jokes, moo man lii bu la ndaa kono, moo man jo pour nga fango a jube, na manager naa ne ma problème soto, musuñoo am problème. Xam nga luy problème? Musuñoo am problème. Waaye pour ma may ko mu leer, sa doom boo jur sax, da nga am moom problème doog.
Yeah, it's inevitable.
Sa raka boo bokkal ndey ak baay, da nga am moom problème ndag ñu nga ni ndaale be ñoŋ kaŋ. Mun loo nekk di liggéey ak nit, wala nga ne mun loo nekk di ànd ak nit, nga ne doo am moom yeba. Waaye man mun ma laa wax ne dama remember sax am naa ak Fansu problème bi. Musta am. Man naa danga ko loolu problème. Nañ am misunderstanding si dara loo xam ne ni si xëccu wante. Loolu is about liggéey la. Non, nduma ñi sama to, hey, ñi ba tale. Dama ko def sax, dama andi ma dala, mu dem dina ma, boy, ñi sama to ba tale. Billahi wallahi tale, ñi sama to kete de. Ma ne ko, bro, nte nga ñin dung, ñi mun Chris Brown, Chris Brown wala ni fenko la sama to, nte mu farol di. Dama ko def woon live. Billahi wallahi, on a photo shoot sax, dañ dem photo shoot si bi fii nii, what is the name of the guy again? Help me. Glitz, Glitz. Laajal Glitz, su dee Glitz mu ngi seetaan Glitz Media, laajte ko that day. Glitz mu ne ma after, ah, boy, yaa ngi cool. Bu ma woon style yi nii. But man gera gera. Man, comme foire ya concert la sax, comme ñu nekk di ko fara fara ngol dung, nga naa mu match ak lifin bi. Te man dama dee xëccoon, man ak moom dañ dee xëccoonte, am nañ this fight, comme this close relationship boo xam ne ni dañ dee kaf. Mu ngi tudd Fansu, man maa ko dee ooyee Suu, ba tey yëpp ñu ngi ko ooyee Suu. Maa koy mun sumal de, hey, Suu, keteng. Maa ko, suma vidéo si, maa ko act loo, by force, mu def ko, te daf ko def. Bañaluma dara. Bañaluma ko dara. That's how we live as family. Waaye comme suma manager dama ko, hey, Alfana, alo bula, alo bula fana waaye.
Yeah, nte la Antu rumor ti, rumor ka diyaa nte ɲaamiŋ. Antu, again, another rumor says ko Antu's got attitude. Antu, a la attitude stinks. It went to a point where producers, DJs, promoters in Talinding, moo maŋ lafi ka dookuwo ke aniŋ Antu, wo le ye a tinna Antu bota Talinding. Saayiŋ Antu maŋ
Oh, okay, okay. Okay, nte wuli ye a fo le na. Talinding is a different case. Niŋ n ko m be a fo la jaŋ fo saama m be tara jaŋ. Okay. Biriŋ nte ka naa naŋ jeemoo kono. Yeah. Aji. Talinding, i ye artist le soto i loŋ jee. Yeah. Sorry, I'll mention names, ah. Killer East bi jee.
Yeah.
Nogo bi jee.
Yeah.
Baba bi jee. Baba, yeah. Big Fa bi jee.
Yeah.
Mahadi Hama bi jee. You understand? Ak ban artist la wari sax?
By then, King Mosai was also from Talinding, but the other side, King Mosai. You know King Mosai? Okay. Aji, def naa project ñaari yoon. Alliance Franco bu Sado, bu ma Sado doon manage. Maa ngi woon fii ak Sado, Alliance Franco, suma Johnny EP bi. Dem naa Bantaba, suma Iconic EP bi. Aji, none of these artists ñu ma demand collabo si Talinding bi yëpp, kenn acceptul.
Oh, wow.
I was rejected more than 10 times. 10 times, yeah, ñaari project yooyu noonu yëpp kenn nangut ko. Bëgguma woon a wax li waaye foog ma wax ko. There's this artist here. There's this artist here boo xam ne there was a time, Sado su seetaan xam na lu ma wax bu baax. Pour mu ñëw Alliance Franco, he asked for me to pay him. Suma free show, mu laajte bu ma fay ko. And he was the closest. I was so shocked, waaye understand ma woon, waaye after understand na. Man xëj na comme lu fa nekk mo loolu la ma nekk di wax. Comme du mun a ñëw fekk amul transport, comme nu ma nekk di feel léegi nii rek. You understood? But ma laa ko ne comme man defal naa Talinding su ñaari artistes yoo xam ne ni Ndolens, Adi Special, AK song ak AK si eventam bi. Dem nañ studios, ñu ñëw, I take care of everything. And that kid is a humble kid, amul problème. But the people ñun dëkkal, disrespect bi mu ngi over bëri Talinding. Man luñ ma nangulut sax, man loolu laa nangul Ndooy. Ma ama AK song. Xaaral, ma am, waaw, ma amee AK song, ma ama Special song, bañ de am concert. Te seen each and every show dama dee dem. Dama faa nekk in time. Liggantiwuma ku ma wax ne comme Antu da nga war a ñëw toog nga time bu la ne. Loolu dafa des si yéen. Man damaa ñëw time 12, 1, dafa maa fekk si ground bi. Su ma ñëwee, time boo leen bëgg ma egg laay egg. Soo leen bëggee ma wàcc, ma wàcc. I'm done with it. But dama la wax ne I receive disrespect from Talinding. Hey, Aji, Aji, fay safo, ndañi daga sonne, nsontal. You understood? And I'm gonna tell you this here. Talinding, musuma fa play show, suma own show. Disrespect wuñ ma fa. Musuma play suma own, musuma dem contribute ni show am. Da ma dellu, ma dégg i ñori. Even suma ñëwoon ma toog ma nelaw ba show bi jeex sax. Su ma demee dañ ko def wax. Promoter yu nekk Talinding. Yeah, AK is a star. Kadi, yeah, Kadi is a star and he's so humble, yeah. Dañ dafa, he needs support. Yeah, bu baax a baax a baax, and we're gonna do that. Lu ma laa explain mooy ak, nu mu taadi, Aji. Inside Talinding lañ am the roots of evil la. Roots yoo xam ne, roots boo xam ne man I know every corner Talinding boo xam ne nii. Man fa laa juddoo, nekkuma foreigner. Talinding ko le mu nga fene mu comme buwa buwa be.
I maŋ nte ye a loŋ Talinding.
No, mbadu, mbadu, mbadu. N ka fo buwa, no, no, ye a loŋ, like, out of all jokes, n ko buwa buwa be Talinding ŋa a loŋ ne. Mu yanka be industry kono. I know. My words hurts them a lot, eh? Yeah, mistake o muŋ ke, the only mistake. When you cannot be in part of my management team because of your attitude, you cannot be with me because of sa greed. Yeah, you just wanna come to Antu, nga moo ma wane industry laa nekk, Talinding laa jógee. Damaa ñëw sa management control everything. I will not allow it. I respect my people. I value my people. I honor my people. Su dee honoring them mooy tax ma fail sax, mu fail ma yaaxu léegi nii, boy, is ñi mun duniyaa kuwol. Hey, nte maŋ ke moo kulubaliyo de. Janniŋ i be kulubaliyaa la, janniŋ i be kulubaliyaa la, a tara i ye feŋ soto. I ka muta kulubaliyaa.
Antu.
Kulubaliyaa.
Ite ko,
no, if you are straight, Aji, if you are straight, Gambia, if you are straight, yo, you are termed as the most, comme, ku gën a, boy, come on.
Man te like, ite nte like.
Yeah, nekkuma di wax xool de. Maa ngi overuse suma sense right now nii. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax rek. This is music. It's different from football wala anything. Although yëpp entertainment la, but music dafa over garaaw. Te pour fii mu dem, ndoo yu nekk di ñëw, ñu enjoy ko, ñu chill, ah. Dañ war a ñëw tegal gaay block nii. Comme tegal gaay block nii, benn block nii. Ah, am nga ST moom teg na benn block. Man su ma ñëwee ma try ma teg benn block nii. Hussein ñëw teg benn block nii. Attaque ñëw teg block nii. Ndooy bàyyi xel. Next year, next 5, 4, 5 years. Aji, da nga gis benn artiste sax mu ngi teg tam benn artiste mu ngi sampa i estate. Mu ngi ñu tegal i labels, i studios. Nga fa ma ne mu ngi ñu openal i venues yoo xam ne nii comme mu ngi ñu openal yoo xam ne nii comme i fashion shop, comme mu ngi contribute si life yi ñu bëri, comme loolu lañ soxla. Xam nga fa ma ne nii, we need stars in this country. How can we do that? How can we do that? For us to do that, boy, it takes a lot. It takes a lot. People dañu war a over nekk di xalaat time bii nii.
Ñun duñ dee xalaat. Amuñ,
boy, man, I am this artist in Talinding boo xam ne time boobu noonu. I'm this artist in Talinding boo xam ne time boobu noonu. I don't care.
Man dama sol suma sot ak suma ngees, suma stage. No, xoolal suma Fada concert bi. Suma sot laa sol ak suma benn mbubu simple ak suma kawaas ak suma skulls. Ma ñëw, Fada ñanta ka balundu le. Hay, su doon niti hype la, you have to know. Su doon niti toppa tur la wala dañ ko dee ore muy firi mbaga, you have to know. Waaye man ba léegi laa la explain ni I work in the streets, comme su ma jógee fii, xam naa ama def lu ma def, comme tey nu laa demoon fii the whole day. Dama génn si bi dem toog ak ndóoy si ñoom laa nekk ak ndóoy, xale jigéen ñu sew nii laa doon waxtaanal nii, leen over entertain, waxtaan ak gars yi. Comme loolu rek man, ok, maa ngi feel ne, ok, ba ma nekk screen bi, ba ma nekk Tom and Jerry, ñoom taxaw ga, ma lu nekk laa wax. After suma, xam nga ñu ma doon xool si loolu, ñu ma doon xool time boobu, bàyyi den ma ko doon def, dama si doon mere, waaye léegi ma ko moo def, da ngay si mag sax mu sama may foy xale rek, mu si am fun. Maa ngi wala ak yéen, ok, saka mu ko tel.
Wo time on manke antuti, bari saayiŋ mu antuti.
Yeah. So it's okay. Like, that's Gambian mentality. And when it comes to our work, su dee nga ne artist nga bëgg a nekk, xamuloo fooy dem, xamuloo ban direction nga nekk di dem, then sa nekk artist dafa des. Man, ŋutu na yàggut, but after suma dad bu gaañuwee, ŋutu na, ŋa wutu ɲaamun, ŋa wutu, ŋa step so munta, ŋa wutu ɲaamun, mama fle ɲaamun, ŋutu na ɲaamin, man tara turu kala de, ɲaa be looriŋ feŋ ne kaŋ. Andi wo maŋ kaŋ turoo noo ti. Gambia music industry turoo noo le, ite leŋ king, nte maŋ ke king ti. N maŋ lafi ka ke king ti. Understand? N maŋ lafi ka ke, ma fo la ɲaadi. N maŋ lafi ka ke ST ti. ST mu ST ti. ST le mansayaa music o kono. I ye baŋ a la, i maŋ baŋ a la, wo le bi jee, ŋa soŋ a ma, artist mu wo, a promoter, a DJ mu wo. Niŋ i ɲanta ka joo ko ɗum na joo a la.
A joo ko gidam.
A juubee, a joo a la. Niŋ i lafita ka sadaa feŋo muŋ na, hani i ye woco le tara feŋ ko to niŋ. Woco, specs le tara feŋ sobo to. I ye a feel like, okay, n se ɲiŋ saŋ noo le, ŋa taa ŋa dii ST la. Ate la loŋ as a fan love. Ate ye a fo, bro, boy, nte be naa kaŋ la suwo le, naa ŋa backstage. N maŋ naa pour ŋa nataaloo faŋo taa, bari n naata ka ɲiŋ dii i la. You're contributing.
Anto.
Do whatsoever you want to do. Do whatsoever you want to do. Pour i ye a je i la style, i ye shine. Because niŋ i fintita, i ka ntelu le represent. So we have to be very careful. Ŋa brag na moolu la. And kana ɲina fanaŋ ko, internet bi nekkut pour benn nit. Nekkut pour benn dëkk. Loo post, yaa ngi Gambia. TikTok bu nekk Sénégal, mu ngi baal Dip, mu ngi baal Ngaaka Blindé the same time. Mu ngi baal Samba Pusil the same time. Mu ngi baal Kabi the same time. Mu ngi baal Fafa the same time. Comme soo xamee ne, bàyyi leen seen xel, comme ñu ko dee follow. Lu moo play, du musa wax lu bon si artiste am. Because xam na ne comme lu mu post rek, seen Gambian ma ko ci pa. We have to think out of the circle, yeah? Gambian ma ko ci pa. So dafa bugga lu moo post wala lu moo wax rek, na nekk loo xam ne nii, comme jëm kanam la si mbiri seen industry bi. Why can't we do it? Ñun lu ñu dee yàkkamte mooy, hay, Attack demoon na si show bi last time. Mu ngi wax fii nii loolu ST. Kii nga, waaw, baax na de, jaloo industry, waaye bro,
we focus on the negative aspect of everything.
Am na fu mu dee em. Su ëppee rek, da ngaa yàqal kooku noonu, da nga ko distract. And boy, let me tell you this here. Yéen, suñ pusoon suñ energy, buñ start si Attack, Banga, Uche, Jizzle, trust me, dañoo sign loo ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Tey gis naa Mols si gannaaw, Mols si gannaaw yi ak Jizzle. Fo ma nga ñaata ko? Fo, ha, sign, ha, niŋ Attack ye wo ke, niŋ feŋ niŋ Jizzle ye wo ke, ST fanaŋ ye doo fanaŋ bamba kooma. Dade doo bamba kooma. Big Banga the same thing. Uche the same thing. Boy, come on, dañu bëri stars, boy. Dañ soxla loolu. Dañ ko soxla di. Man de soxla naa ko. Xaw ma na Gambian so, waaye man as a Gambian man, mindset Gambia bu ma amee, Kunta Kinte. Hey, ŋa ɲoŋ maakoyi, ŋa fana moolu ye. But doo dee proud sa brother mu def fuckery rek, nga taxaw di proud di ko type si internet bi. Yaa ngi yàkkamti problème. Kon yéen da nga yàkkamti problème. Wala nga koy ko, n sonta le nte maŋ ke buu ti, nte te ke noo la ite la star ti. Ali maŋ muta moo ti koto ke jusoo le noota buroolu ti. Nte le baata wo doolu ti, n maŋ ke wo artist loo ti. N si ali bee ke furee ti sulu ba bitoo le ke na suboo ti. N ka soo le ka yoofi, a fo n ye ko buwa la wifi. Jusoo le ka bibi mbaale cepe le ka nte ke diibi. Bira bota na ipi, suuta kunoo le ka tiiti. Ntoo le ka fiila sondu ɲaali mbaale ka siisi. So le nene ba. Songs la. Doo ko musa dégga. Maa ngi ko keep, maa ngi keep yeneen yoo xam ne ni mooy loolu. I don't wanna talk about them.
Antu nga yab.
No, xaaral. Dama yàgga aju bëggoon mu neex. Dugal ci man nga dee. I meta folante ko male. Ñale man jamite ke wudde. Pour lek muy leer, mënu may tontu ku wey pour fem. Ush, my man, xamuma story nga. Amee tam the real thing. Bello kuma to ko ring, ring, ding. Kulol ko no feeling. Oslo dati ka bring, ding, ding. Ko do man tol chip ndi. Pro life calling for si, fring, fring, yeah, yeah.
Blessings falling for me, yama ya. Energy. I this sparky bad, y'all know. A fo n ye hater ye ko nte ka ye boo. Mbeda mi nuŋ mo yelo ka min ko boila juice. And my name is everywhere. Heart is the bend. Sang la. But me not inna dem fun vibe right now. The system needs to change. We have a lot of problems that we could have talked about. Yooyu noonu. Man, I want to take this responsibility and fight for the younger ones that are coming with talents.
To pave
I want to take this I'm taking this responsibility to speak out the truth. I'm not doing anything with politics or anything. And I'm gonna tell you this here. There's a controversial side of me. Boo xam ne ni comme people will see that later. Okay, they have poisoned, as I heard, they've poisoned kii nu mu tudd, Star Girl, right?
Yeah, I saw that on the media. Yeah.
I think we all have to act up and protect these guys. The other time happened on na bu say demoon, Awa Gambia demoon Kafuta. Ñu jam ko xeer ba mu flat, right?
Definitely. Yeah.
Daf ma naxari. You understood? But the loo gis dafa am fu mu dee dooree. For me to be this revolutionary, comme ma taxaw di war a taxaw di wax suma gars yi, fa ngeen jàppale ma tamit. I cannot do it alone.
Ñëpp a gis nga, we need to accept the fact ne all of you, muy góor muy jigéen ci industry bi, you need that support, and people need to stop filtering ne kii laay jël, kële laa du jël, kii laay support, kii laa
Suma song ni mu ñëwee, xam nga suma song ni mu ñëwee, Karan George. Ŋa a loŋ ne na kuwo maŋ diyaa ali ye, ali ka meŋ fo. Come on, you've listened to the song, right? Comme dafa am yu bëri yoo xam ne ni comme mu ngi happen. Su ma ko waxee rek, yow soo ko déglu, su ma xamutee, da nga wax ne, ok, he is like singing for himself, comme, waaye man suma song, du ma ko, su doon pour man kenn la, du ma woy. Dama dee gis ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi gis loo xam ne ñu ngi tackle face loo xam ne nii.
Ñu ngi relate si sa songs.
Waaw, am na ñoo xam ne nii, ñu ko ne, ñu nekk the cause, the main cause of it, comme ñu tax ñu loolu yëpp mu ngi happen. Comme ñooñu noonu, seen dégg, man suñ déglu suma song boobu noonu rek, boya bi rek, dafa contribute. It might help me, with the help of God, nga déglu song bi sax mi ñëwaat. Cha boy, am I doing the right thing? So we are contributing. Ñun artists, we are contributing to society.
Definitely.
We deserve to be respected too. Waxuma nga ñëw nga fompal ma suma daala bi, loolu du respect de. Nga soo waxee ni ki respectal sa artist.
Ñu jox la cër.
Ay, andoo yi lañ foog ne, no. Just give us that respect.
Cër, waaw.
But mënuñ ko am. Te we have no rights to talk because man, that's how I'm saying it. Hey, ñu bëri suñu xamoon lu ma doon feel si kaw stage, su ma dee aaral, su ma aaralee sometimes.
Loolu moo tax ñu bëri like suma show bi, because I give you chance to talk.
Suma tablet bi, boy, close this door, boy. Yo, we in an interview, bloodclaat. Close the door, boy. Listen this, Aji. Duma la fen, yeah. Suñ artist yi needed to be secured. Yeah. We need to be secured. How can we secure our artists? How can we? Okay, you cannot secure them su dee yaa ngi pick side.
Yeah.
That pick side boobu noonu laa fa bëgg génne. Man I'm the only artist bu toog ma ne Sparta, Sparta, suma promoter bi, ñoom Swaga Benz, ma ne leen, xam nga lan la, koo leen gis mu ngi def good si industry bi rek,
bring them on.
Liggéey la kay. Su ko mënee def, post leen seen flyer, su leen si ne post leen, post leen, déglu leen seen songs yi. It's good. Man dama dee wax loolu noonu, waxuma ko si because maa ngi toog si media bi sax. I do that always. Comme loolu is normal. Comme ñu show that love and the energy and the respect to the artists that they deserve, yeah. Billahi wallahi tallahi. Suñ liggéeyu, boy, comme industry dafa change, dafa nekk si beneen level. Come on, ñun dañu war a am every year, comme suñ mun naa wax comme New Year bu nekk sax, maybe comme New Year bu nekk, comme nu open mic meloon rek. Every New Year am na event boo xam ne ni xoolal Gambia, xoolal ñëpp a ko waxanto, mu jaral la ñu di jógee Sénégal, di jógee Sénégal di ñëw fii di adifin loolu noonu. Ñu defal ko pour artistes yi. Am benn show boo xam ne dañ koo teg boo xam ne nii pour show noonu, promoteur yi dañu contribute. Ku nekk da ngaa contribute, ku nekk. Artiste da ngaa contribute, ku nekk. Ñu def ko one big show, waaye loolu noonu du artiste bay war a perform de. Nañ ko def 2 days, 3 days event, ñu jël baxa boobu noonu yóbbul ko ñoo xam ne nii si oma SOS bi, ñu jox leen ko. Di following year ñu ne la, ñu ne la
ñu contribute in society.
The following years after boobu noonu, baxa ba la ñu jëlaat lu ñu war a spend pour ñu organise show bi, ñu génne ko, lu si des ñu jënd ko i garab, yóbbu ko si lopitaan bi. Suñ ko yóbbu lopitaan, du ko jot tey de. Wala ñu dem si lopitaan, Seven E team rek dem fekk ku ñu si gën a soona, ñu jël leen ko, ñu faj,
pour ngeen give back in society. Guys, comme li ma doon wax rek, Antu Gambia la nekk. Sometimes people call, and when they call, daf dee mun a interview, sorry, interrupt suñ interview bi. Ngeen may ko time rek. Maybe if the call stops and then he will come back. Yàlla bu mute rek, because then we have to go back and forth again with thingy. Maa ngi gis gaay Talinding yi ñuy nekk di seetaan, ñu ngi ma challenge ne Antu xam na fu ma dikkaa Talinding. Man ma gis nga, yéen ma gën a ñeme Yàlla yéen. Yeah, guys, miss nañ Antu foofu noonu. Comme li ma doon wax rek, dama dee wax ne hot seat bi every Thursday, man bëgguma hearsay, she say, no say, he say, no say. Dafi war a moom ñëw rek tey. Ñu bari musu ñoo seetaan Antu live. I think this is his first probably live boo xam ne on Facebook, is a live show. Fii moom mooy loolu. Ñun fii moom dafa set, dafa leer. Every Thursday mu nekk hot seat bi, and the next week Thursday we have Malls on the hot seat. Mu nekk artist boo xam ne tamit upcoming artist, bu leen ko miss. Again, I will have to say thank you very much to his uncle, Ansu Nyasi, for contacting me and asking me to bring his nephew on my platform, which is really, really beautiful. Because having a family member boo xam ne ndeysaan, mu nekk sa gannaaw, especially sa uncle, moo jafe, te loolu la Antu doon wax ne moom as an artist he didn't have that. So which is definitely a round of applause for his uncle. Guys nag, comme ni ma ko dee waxee rek, su ma fi amee artist, please de leen a jàppale, show bi tamit mu gën a easy, because da ngeen dee nekk si comment section bi la teg question. It will be easier soo leen gisee ma post flyer, ngeen binda si comment section bi and ask a question, because dinaa ko add suma question si, oh, ngeen send ma message before, prior to the show, and I will add that to my questions, because maybe di nga laajte question boo xam ne nekkutoon fii te public bi bugga nañoo xam loolu about Antu. Definitely it will be good. Oh, my smartwatch is an Apple Watch. Yeah. And it's my favorite color, blue. Blue is probably my favorite color. Yeah, comme li ma doon wax rek, ngeen may Antu moom ak management am bi. I'm sorry someone is calling to interrupt, and he will be back soon. So bi gën a ne, because I'm at the last bits of the show, ñu laaj ko liñ ko laaj and having to listen to Antu. This is where I like when I sit down with some of these artists and have a conversation with them. Is then like when you listen to them, then you thinking, "Oh wow, kon kii nii la mature de, or kon kii nii la dee xalaate, or this is their mentality." Like, it is good to have to listen to people. Comme ñun dañ dee gis rek people walking on the streets and lan lañ am ak ñoom, hello, hi. And this is so whereby you have the chance to sit with your artist and again the chance to comment and relate, xam nga, go back and forth. Some of the questions, please send leen questions prior to the show. The only problem with Aji's Corner, so her show never finish. Maa tey, because it will not finish. Okay, angal ma naari si yéen, yéen da ngeen ma like. Yeah, because xam nga lu xew, questions yi daf dee bari. Te once nga am artist bi, if they come on the hot seat, there is 99.9% chances that they won't come again. So it depends. Questions yi daf dee nekk the same question with every other artist, or daf dee depend tamit artist bi lan lañ wax lu bari si moom. So loolu yëpp daf dee ñëw ñu war ko koo laaj, and daf dee depend tamit soo ko bàyyee xel si artist bi nu mu answer question bi, because it's sometimes man bëgguma suma show artist bi ñëw nga di ko teg question pam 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 pam. No, da ngeen a chat, because soo ko seetloo, many people are happy with Antu's interview. Many are saying that it's the best interview. I love this interview because then I'm making him feel comfortable, knowing that Antu is a tense guy and having to work with people with emotions and all of that. So emotion issues, mental health issues, stress. Xam nga soo ne mental health, people then they foog ne dafa dof or something. No, stress. Someone that, because Antu soo xamee gis nga ne dem na through trauma. He was really sick, and at some point he is explaining all these family issues that he had. So di nga xam ne he went through trauma. So having to mixing and blending him, entertain ko tuuti, mu ree, mu kaf, all of that pour mu tense. Déggu leen lu mu wax. Bëgguma am yenn suus yoo xam ne danga maa oo sax suma fit bi di dem. Nga noonu ngeen di def yéen Gambien. Ma leen di fa rek. Oh, no, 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 no. Great show so far, though. Thank you very much, Lamin. Thank you. Ah, gis ngeen. Ak man góor yi ñooy suma xarit, boys yi. Aji's Corner is Aji's Corner today because góor yaa ma jàppale. Yéen amoo lu ma leen fay. Wax dëgg la.
Yéen boys yi, gis nga, when I look at my analytics, that I normally see ne góor yaa ma dee gën a seetaan di dan jigéen ñi. Waaye xam nga yéen góor yi tam, yéen da ngeen ma dee bëgg a kiis, loolu moo tax ngeen ma dee seetaan. Antu, welcome back. Just a quick one, ñu wrap up quickly. Li ma sa gars yi ñu laa challenge fi waa Talinding, ñu ne because da nga wax ne Talinding ye tonkon tonkon le loŋ Talinding. I ko ite ye a loŋ, nte ye Talinding ye wo loŋ ne, n ko hani i maŋ wo loŋ, Antu. Nte ye Talinding. You don't know it.
Jankuna.
Ah?
Jolo Jankuna. Jankuna.
Antu. Ah?
Sa ya bajen.
Ah?
Bana da.
Antu, xaaral ma jóg. Léegi wala soo bi tas na. Moo laa fo. Moo laa fo. Bilaay moo laa fo. Moo le be jee miŋ ye a fo ye. Moo ko nangu baay. Moo le be jee.
No, moolu be jaŋ ne, okay, bari comme m maŋ a miira moo be a fo la nte ko Antu ka, but boy,
come on. Bari i maŋ loŋ nuŋ from the beginning, i maŋ loŋ ko nte loŋ.
M maŋ a loŋ, ite ye a muta m maŋ a loŋ doroŋ. M maŋ i meet le, m maŋ i meet le, but m maŋ i loŋ. Nice. Come on, you good?
Okay, okay. Moving forward. No, no, no comment. Maŋ feŋ soto fo koteŋ. I surrender. Maŋ feŋ soto maybe I surrender.
Thank you very Much. Thank you very much.
Oh, Antu, over the last week, we go into the controversy that happened over last week. Over last week, we saw ne, after the Best of the Best, before the Best of the Best, you promoted the show because you were part of the 13 artists ye mennu fee naŋ on that show. So after the Best of the Best, we saw ne you are the first naata, ye flyer dadaa, excuse me, you put the two promoters, Pa and Sticky B, their pictures, and you said, no disrespect, but you're dropping a song for them. If we could know, not every detail of it, if you could give us a summary, because muŋ ne ye a tinna faŋ n ka i ɲininkaa ɲiŋ na, because everyone is saying it is good to hear both stories, because Pa, a ye a tara le fanaŋ, Pa fanaŋ la show was scheduled before wo keta. So kabiriŋ wo keta, and then we had to bring it back because it was the review of the Best of the Best. If today, ŋa i fee naŋ jaŋ fanaŋ, it is fair enough to also give you a chance. I don't know if he is hearing me. Guys, baala leen ma be network bi okay, because it is good always ne artist bi dégg question bi mu mun ko answer. If not, xëy na du ko dégg bu baax, mu war a ñëw dugati ma repeat suma bopp. And trust me, I'm not one of those people that likes to repeat myself. No, I don't. I don't like to repeat myself de. It's not easy like that de. Bilaay walaay, am na ku nekk di call. Léegi bii moom nekkatu Sticky B, bii capey la, capey ñoo nekk di call Antu. Bii, this one is capey, capey Gambia la. Ñoo ko nekk di wax, ñun la gis ci benn Facebook Live. Bàyyi leen di, mel leen artiste yi. Capey yi, mel leen artiste yi ñu nekk artiste. Bàyyi leen artiste yi ñu dugg si studio bi. Xoolal ma, xoolal ma, du li laa wax, du li laa wax, yéen, yéen a dee contrôle life yi jàmbur. Mu ngeen naan, xamuloo lu moo naan sax, nga ne ko mu bàyyi mu naan drink boobu noonu. Ha, waaye Gambia. Ali ali hakkilu tu. Ali moolu bula, let them live their life the way they want to. Ali ko Gambia. Uyu leen gaay. Ñu ne ngeen dem seetaan Antu ëllëg, mu ngi play in Pirang, mu ngi perform Pirang. Ngeen dem seetaan, ngeen jënd ticket. Fi ngeen ma dee rey. Aji's Corner, we love this artist. So su amee doo leen nangoo jënd ticket. Ah? Oh, Usman said that's the question he's been waiting for all night. Oh, bless. Oh, Usman, thank you. Moo tax ma bëgg koo jox the opportunity because xam naa ne most of you are waiting for that part. Li ngeen waane ye. Yeah, léegi man su ma laajtee question boo leen bëgg a dégg, soo leen paree ngeen de Aji's Corner la seytaane te ate le ka problème o fii na. Aji's Corner le ka moolu jaxase. Wo ye a tara ali to faŋo ka naa sii jaŋ ne all night ka wo question o batu. Yéen a waane. Yéen a waane. Aha. You see, look, we are eager, waiting for his answer. You see? You see? You see? Now, if I ask, someone else would not even know the problem. They will say, Aji's Corner lam. Ate le start, ate le jaxase. You cannot give two people to tell their stories. Yàlla na ma àtte yéen Gambia, yéen. Yàlla moo ma àtte yéen si diggi bëccëg gi war kam. My mentor Aji's Corner, I'm still waiting for my interview. Oh, bless. Ibrahima, bul worry. Bul worry. The only thing about my interviews is, I think it's just different because my shows are scheduled months, because for now, my show is scheduled until the end of June. So man dama dee schedule suma shows like 3 months, 2 months prior.
Every artist that will come here dina la wax ne interview bi nekku ne last week lañ ko def mu ñëw this week. So yeah, noonu la dee demee. Nekku so nu mu tudda, it's good to be controversial sometimes. Man ngaa yab man suma bopp controversy la. I am a problem. I am a problem is a problem because Gam music rek problème la. So problème ngeen man dama ñëw ma nekk problème, ñu dugga ma si biir inside problème. Léegi ma àndaa problème bi, léegi ne leen ko problème. Gis nga nit yaa dee nekk di call cappe yi ñoo léegi soo leen paree ngeen ne show bi dafa gudda, fekk cappe yi ñoo nekk di call léegi parce que wax naa Sticky bi bul call ti. That's my favorite, Aji's Corner. MC, thank you. Mwah. Xam nga man regardless am na ñu ma bugga. Man gis nga man wax naa ne man soo ma buggee dang dee noppale ko, soo ma buggut dang dee soona, because soo ma buggut every day dama def loo xam ne bugguloo ko pour nga gën a am problème nga soona. Man noonu la nga dama dëgër booba. Gis nga MC, yow mi ma bugga nii, you that is saying you love me, I'm your favorite, I love you too. If you don't love me, you're still watching, I will be your headache. Remember, I never met you, so you are my mentor, Aji's Corner for life. Oh, thank you. Thank you. Antu, Antu, dafa dem nelaw, mu ngeen dem relax, mu ngeen ñëwaat. He's coming back. Nit yaa ko nekk di call. Moo tax live bi nekk di gudda. Because dama dee nekk di wax fu important. Gis nga fu important fii rek, kenn ñëw mu call ko. Waaye Yàlla baax na, mu ngee ñëw, mu ngee ñëw. Mu ngee ñëw. Sorry. Antu, send naat request bi, mënuma ko na jël, hold on. Antu, génnal si live bi, fans su génnal leen si live bi ngeen sendaat, what's it called again, a request to the show. My sister said he loves, léegi boobu noonu beneen problème bi boppam, nañ xaar ba show bi jeex, léegi ñu waxtaanee ko. Yes, definitely he's coming back. Mu ngi send request waaye mënuma koo jël. So I miss you so much, billahi. Oh, I miss you too. I don't even know who is missing me, but I miss you too. Man, I like love. I adore you, Aji. Oh, Melo, Melo, I adore you. Come give me a hug, man. Wax naa soo leen ma buggee da ngeen dee noppale, soo leen ma bañee da ngeen dee sonn. Ba pare da ngeen ma dee bañ keneen mu ñëw mu ne ma "I love you." So I keep doing it because of the people that love me. And I keep doing it too because you don't like me. So because you don't like me, I want to be your trauma, your headache, your toothache, your arm ache, even your boppa ache. Popular demand, everyone. Popular demand. Hold on, I'm sorry. Someone said I'm doing good for Gam music, but many don't see that. Do you know that? I love you so much. Lamin, I love you too. Oh, bless. Antu. Antu, ɲiŋ wo saayiŋ sunkutoo le ka i call.
Hey, I'm sorry for that. I'm sorry for that, boy. Call ti, boy.
Léegi jigéen yaa la nekk di call.
too much,
Antu, bii moom mënut a nekk góor.
Yaa ngi seetaan the same time. Let me say this, yeah. Okay. I wanted to say, like, kuy call rek, kuy call rek, xamal ne boy, soo callee tamit nekkut comme danga call rek nga, Aji, danga fi wax waxi comme danga fi joxe number pour call wala?
Déedéet, joxe ma number pour call.
People are calling, like, I'm not my
because dañ la nekk di gis Gambian bi noonu la mel, dañ la call pour wax la gis naa la.
Truly, it's an interview and nga fa ne, you see, my phone is ringing again. Yaa ngi seetaan sax, nekkut de soo callee dafa dugg comme nga bokk si waxtaan bi noonu. You know, it's just, wow, understand leen ko noonu, you know.
Dama soona, Antu. Waaw, because gaa ngi wax sax, gaa ngi complain, sa fans yi ñu ngi complain. Yeah, Antu, regard, let's go back to the question I was asking. Controversy bi xew last week, dafa tombe tamit Pa amoon fi interview with me of the best, best of the best show. So yow, ñu bari wax ne, oh, okay.
You were asking a question. You were asking a question.
Waaw, yeah. So regardless, nit yi waxoon nañ ne, okay, now we have from Pa's side of the story, Aji, Antu tamit deserve na to have his own side of the story, because even myself, I hate one-sided story. So today you have the opportunity, because Pa emphasized na si platform bi ne fii la ko waxee sax ne, oh, moom, he was disappointed and he was not happy with the fact ne after all of that, mu ne wax ngeen si suuf, ak naa sa management team bi, but afterwards la gis flyer bi and he was hurt having to see his picture on that flyer. So waxut for the other partners, but he, because I think that that's someone sticky for him to talk for himself. But yow, on your own side of the story, yow naka nga feel regardless of all of that?
Okay, I am not here to defend myself then, because the question you ask is very important, yeah.
And it happened here.
And it should not Yeah, it should not be like, okay, let me Antu question like, oh, it's an interview that he has to come and defend himself.
It was said here.
Ku nekk mën naa def loolu noonu. And to all Gambians and Antu's fans, Pa Jawara's fans, Pa Jawara's people, Aji's Corner's people, Gam music lovers, I wanted you guys to listen to me very, very, very carefully. Okay, it's about the best of the best. You understood? And I personally, I have never, ever attended the best of the best. Nekkul ne comme when it comes to performance sax, comme musuma dem witness event bi, waaye xam na ne daf dee neex torop, and xam naa ne lots of our Gambian youths and even magi sax ñoo xam ne dañ dee dem artist boy, artist sooy artist yi boy